Allo, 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 allo. Hasim Taban, dama nga tëddi nga nelaw, naaj bi dafa tànga booy. Nene bi Mbay, kooku suma mag la. Nene Gomez, nene nama naa la waay. Hey, ana Jatu Njaay, Njaay ki jee, naka ki jeera noonu la am, baax na daal. Ana Harriet? Harriet, nama naa la. Naka ojis? Madam. No, Hasim, soo waxee ma smile, dama smile. Smile naa nag. Salaamaaleykum, kooku Jabu Jox la. Salaamaaleykum mbokk yi, di leen nuyu yéen ñëpp si seen tur ak seen sant, di leen ziar bu baax a baax. Su ma sañoon nag, suma vidéo tey bi lu gàtt lay doon. Saa yu nekk ma wax loolu na ngeen teg ma fi lu yàgga yàgga. Tey bu leen ma fi teg nag, bàyyi leen ñu wax rek lu tuuti rek. No Jatu, nuyu naa la, borom supermarket bu bari bagage yu baax yi, borom ñëwkat bu ñaw yu rafet yi. Ahankay, kooku suma sista la, nekk ca Gambia. Njaay Kuli Jaata, ahankay. Kayra mu ngoog, gis nga ko, gis nga ko. Man war naa fàtte Kayra bi sax. Jatu, man lii suma ñàkk a jom la de. Yéen ngeen ay suma mbokka, mbokka deux fois, do bokka si jëkkër ji, bokka si jabar ji. Non, maa ñàkk a jom. Mooy ni ma ko waxee rek, nuyu naa leen yéen ñëpp, ziar naa leen yéen ñëpp nag. Waaw, ahankay, suma face baa ngi xala serious, halfish serious, but yeah. Hi Amadou, Amadou, nuyu naa la bu baax. Yow tamit maa ngi lay ziar fi nga mun a nekk si àddina rek, maa ngi lay ziar. Anyway, su ma ñëw toog fii tey, wax boo xam ne la lu gàtt la. Suñ ko bëggee guddal nag, mun nañ ko guddal. Ku bëgg nag ma call ko Messenger tam, mun naa ko call pour ñu sànni si seen xalaat ci li maa ñëw waxtaanee si. Lu tuuti la nag, du lu bari, waaye ba tey rek du waxtaan moo waxtaanoon bi foo la sax, waaye indiwaat ko rek pour ñu waxtaanee ko, because dama feel ne rek ne des certain things dañ ko war a ñëw waxtaanee waat, beesalaat ko pour nit ñi mun a understand, pour mun a dugg si nit ñi ñu xam ne ok, yi ñoo wax ni mu ngi exist. And ñun waxkat yi wax rek lañ mun. Li tax muy war a mun a stop du ñun. Ñun we just, you know, we just ring the bell. Ñun ñooy starting point bi, we just ring the bell. Waaye lii war a tax yi ñoo wax mu stop ci nit yi la. Ous Ndiaye, nuyu naa la bu baax, kooku suma support system la. Nuyul ma waa Angleterre, nuyul ma Kemi Ndoye ak jabaram ak ñëpp, maa ngi leen ay nuyu di leen ziar. Anyway, ma ñëw ci suma li tax ma ñëw toog fii tey. Last week I was going crazy because people ñu ngi send messages, rape victims, you know, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. I mean, it drives you crazy. It's like ama eggoon to a point bu nga xam ne I was like too stressed and I'm like, "Oh my God, will I be able to handle this? I don't think so." Du ma ko doon mën a handle sax. So I took a break from it, and I really wanted to take a break still from media bi, because nit nit rek la. Am na foo xam ne foog soo fa tooloo, foog nga ne, "Alright, you know what, let me just take a chill pill and then, you know, xaar tuuti." But doo ko dee mun. Mooy lu ma dee wax rek, am na foo xam ne dañ fa tollu léegi. Ndeysaan, nattu la bu ñu Yàlla teg rek, te nit ñi buñ la yaakaaree ci dara rek, bëgg nga waxtaanee ci rek, li gën a am solo mooy ñu war a nga waxtaan ci. For the past few days, I was receiving messages and pictures and like screenshots, like, yeah, maa ngi leen doon receive regarding domestic violence. Yes, yéen ñu bari xam ngeen ne domestic violence wax naa si, waxaat ko, waxaat ko, waxaat ko. Xanaa lii beesalaat rek la. Am na ndeysaan benn victime boo xam ne ndeysaan rus naa sax. Last time daf ma ko mu ne ma ne, "Ah, man dama mer, dama toog rek gis la waxatuloo si domestic violence," which is true. Man suma boppa lay commencé sax, dama war a xas suma boppa. Oh yes, you can join in, Ismaila. I'll call you on Messenger. Man suma boppa dama war a xas suma boppa sax si loolu, because dama dee wax ne dañu ne war a am continuity, te ñun Gambien si amuñ ko. So man dama ko starté suma boppa, because startoon naa ko, ma stop. Waaye dama feeloon ne tamit joxuñ ma doole ba pare joxuñ ma weight bi pour ma mun koo antal pour yóbbaale ko. So it's like su xappu natee rek daf dee beesaat, ñu ñëw toog waxtaanee ko. So man suma boppa sax rus naa ci loolu, because victime bi daf ma wax loolu, mu ne ma, "Yaa ngi ci doon dem ak doole, yaa ngi ci doon di wax, yow nga jékki-jékki rek nga stop. If this is happening every day." Yes, it's happening every day. Now, I was getting messages, audios. I got some audios. Am na, maa ngi am tamit pictures, proof to prove ne that really happened. Bëggu, normally man bokkuma si ñu nga xam ne they will come and name names. Su ma ñëwee ma tudda tur rek, dafa fekk ne loolu Dafa am lu tax ma tudda tur boobu, waaye normally I don't, but because man dama dee try to focus on stuff that is affecting us in society ak li nga xam ne ñun ñëpp ñu bari dunda nañ ko, wala ñun gis nañ ko, wala dem nañ ko through. So ma ñëw waxtaanee si pour ñu ut a way, a solution of naka lañ see moytoo. So man loolu laa dee gën a def. So maa ngi damaa try suma level best nag, Yàlla bu mu slip nag and I mention the names, but maa ngi try not ne waruma ko war a mun a mention because it is there, it is out there, everybody can see it, but still man damaa try rek pour bu ma tudda turi daal. But comme ni ma wax rek, I was sending, dañ ma doon send message, I was sent messages about koo xam ne jëkkëram a ko dóor. So it's on social media. I'm sure ne ñu bari gisuñ ko because they are young, these people are young, and like suñ age group yi, ñun we don't follow those people. Mun naa wax loolu sax, duñ leen dee follow. But these two couple bii nii, they are like public figures, celebrities lañ anyway. So I'm sure ne a lot of people gis nañ ko, but at the same time a lot of people gisuñ ko. The point is ne dañ ma ko doon di send for the past 2, 3 days, but not that I was ignoring it, but man ku ma xam rek xam na ne I will touch on something after doing my research or going deep into it. I'm always the last person to come and talk about stuff. When it's new, I rarely talk about it. I do sometimes, but I rarely talk about it. But su eboo man mujjee koo wax sax, su may ñëw wax si, daf ma óor ne su ma ñëwee dinaa am fu ma ko teg, because reason being is dama dee take suma time pour ma xam lan laay wax, lan laa si xam, naka la demee bala maa ñëw di wax, because dama dee bëgg a fair, damaa bëgg a touch on victim bi side am ak ki nga xam ne moom lañ accuse tam, damaa bëgg a touch side am. So ñaari yëpp laay bëgg a wax. Duma bëgg a ñëw rek ma ne xaaral ma wax si kii rek, mel ni dama faralal kii rek bàyyi. Foog ma wax ci ñaari yëpp. Anyway, kii, it's there. Jabar ji moo ko def, moo ko put on social media ni jëkkëram daf ko doon dóor. All right, people reach out to me, send me the messages and stuff. I try to contact the girl, mënuma ko woon a am. Ah kay, jërëjëf, dama scared. I try pour contact. Jërëjëf Aida. Lifin bi, jabar ji mënuma ko am ba Yàlla de finally ma am ko ci text. We text each other. Mu text ma ba pare, and she's not ready to come out and talk, but when she's ready she will come out and talk, which is fine. But at least she got back to me. But jëkkër bi, def naa lu ma mun pour get hold of him, but I couldn't get hold of him. Anyway, fo li ma bëgg a njëkk a wax mooy, yow soo demee ba nga ne yow public figure nga, bi góor nga wala jigéen nga, soo demee ba yow nit ñi ràññee ne public figure nga, dafa am yoo xam ne danga war a be very careful, because at the end of the day, as a public figure, moomatuloo sa boppa. Nit ñi kan mun nañ laa invite benn bés pour nga ñu advocate for something lu nga xam ne yow xëj na jaar nga si, mus nga koo def. So that's why you should be very careful as a public figure. Yow fan nga dee teg sa tànka. You have to lead by example. You cannot call yourself a public figure. You cannot allow people to call you a public figure when you go around doing stuff that is wrong. You can't. So we have to be very careful. All right, lu ma waxtaanee mooy domestic violence. Fatou Cham, domestic violence la. Mooy li ma wax rek, dafa am foo xam ne duma si dugga torop, waaye si fu ma man li ma ñor mooy domestic violence. We have to take it seriously, especially in Gambia. Dañ ko war a jël seriously. It is very sad ne mu ngee happen every day, te xale yi dee dal dañ leen dee always delluwaat si biir néegi sëy boobu noonu. Lu tax ñu leen a delluwaat si biir néegi sëy boobu noonu? Benn family bi dafa feel ne alright, dafa right pour ñu delloo ko fa. Beneen bi, family bi dafa feel ne ah, duma bëgg a drag family name bi into ne suma doom bi divorce na. Beneen bi, xam nga, it's just this stuff that we keep thinking that it's a taboo or it's a sin. It's not a sin. It's not a sin to take the, xam nga, pour jël the right direction. Gambien bi dafa war a realize, dafa war a mun a xam ne nit ñi duñ dee toog di educate nit ñi. We all cry about civic education. We say, "Oh, let's create awareness." People are doing that. I think ñi dee create awareness, they are doing their part, but xam nga, you're doing your part and nothing is happening. It's very unfair. Ñi war a wax ñu ngee wax. Léegi ñi ko war a yóbbu to that level, they don't want to talk. Somebody door nañ ko, su paree pour open up sax, paree pour dem to the authorities, family will interfere. They will dinañ ñëw ne bul dem si police yi, bul dem si bu report case bi, bul def nii, bul def nii. So now you tell me, what is the point of Fatoumatta Coker sitting here talking about these things? Su yàggee dafa irrelevant.
Yooyu duñu dee stop pour ñu ñëw wax de, waaye su yàggee dafa irrelevant. Dafa tax sax yow boo ko waxee nit yi dafa mel ni joxuñ ko weight. Ba mu dal nit mbokkaam, kooku ñëw def si noise bu bëree bëri, wala mu dal nit koo xam ne xam nga ko, nga ñëw def si noise bu bëree bëri, ñu beesalaat ko. You know, everything that we talk about should have a continuity. Ñun, it's like we just ring the bell. When we ring the bell, we are expecting dafa am beneen ñeneen nit yoo nga xam ne they have to take it to from point ñun biñ ko bàyyi, mooy ringing the bell, nga blowing the whistle. Su ko defee ñooñu jël ko from foofu noonu, yóbbu ko to another level. And that other level boobu mooy lan? You need to go to the authorities. Gambian bi, yéen mi nekk Gambia, mënu leen ngeen ne diaspora bi ñoo leen ay waxal everything all the time, and you guys will not act. You will not act. You need to act. Ñun mënuñoo toog rek di wax. Moo tax diaspora bi amatuñ respect bu bari. Dañ foog na lu nekk ñun ñoo koo wax, ñoo koo lijjante, ñoo koo def. Ñun, because of dañ ko dunda fii, xam naka la, xam ne du nii. So ñu ngi bëgg a share loolu ak yéen. Man o keneen mënut a ñëw bunti kër bu nekk biir Gambia di knock, di leen wane génn si leen, kaay leen ma wax leen naka la. No, you can't. The only way you can do it is nga def ni ma def nii, toog nga, you talk about it, and then the next step, ñeneen ñi jële ko from foofu, take it to the other level. It is wrong to hit someone. It is not acceptable. Benn xalel bul nangu kenn preach la ne la it is okay, sëy la. Man sa yaay bu ma doon sëy def nañ ma lii, man sa maam bu ma doon sëy def nañ ma lii, soo muñal, soo xamee li ma muñ ci sëy bi, yow suñ la dóoree it's okay. It is not acceptable. No parent. Wa jamono boobu passé nañ ko. It was acceptable then, but now it is not acceptable. We are saying it is not. It shouldn't happen. Gis nga Hatim, yow dama laa block léegi tey. Xam nga maa ngi block. Dégg loolu ma la wax, ma ne la ñun dañ koo indi si level bi, ñeneen dañ ko war a jëlee si. Man, I'm not the one who set the legislation and stuff like that. I don't deal with the law. The law is there. But law bi sax balaa nga fa dee egga, victim bi si boppam moo war a eggal matter to the law. But are they doing that? This is what I'm talking about. Fatoumatta Coker would sit here and talk about these things. Even if I don't talk about it, yow sa xarit mun na la advice na demal nga yóbbu matter bi to the right place. But then my point is, family members will always stop you from doing it. So if people are stopping you from doing the right thing, how will this work? Ñun toog fii di wax, how will it work? This is my point. It's not going to work. It is not. Okay. Damaa ñëw wax si beneen side bi. We will sit here and say ne duñ nangu ku dóor jigéen, duñ nangu ku dóor jigéen, ñu yuuxu si, tob si dal, ñu ñëpp mer ne fii jigéen waruñ koo dóor. I accept, I agree that. But we have to be truthful to ourselves too and talk to the other side, especially us women. We know how to provoke. We know how to provoke domestic violence. We know how to provoke domestic violence. Nañ leen waxante dëgg rek. So suñ leen waree be fair, we have to be fair to both sides. We have to talk to the other side. Mooy jigéen bi tamit, ñun suñ side dañ war a di moytu. Yow, suma kanam gii, déglu leen lu ma leen wax, ni mu mel nii rek bon na ba pare, rof na ba pare, duma bëgg kenn ku ko ñëw yaaxa. So when you think like that, you will not provoke domestic violence at home. Am na ñu nga xam ne noonu lañ mel, loolu ñëw ma si góor yooyu, nañ bàyyi góor yooyu noonu, ñooñu seen bos dinaa si ñëw after. Fi maa ñëw pour try pour wane jigéen yi tamit, ñi nga xam ne dañ dee provoke nit pour mu dóor leen, or they will push you to that level pour mu dóor leen. You need to stop that. We need to stop that. Dañ war a wax ak ñooñu tam, daf dee am. Buñ leen ko avoid, buñ ñëw toog fii ne, all right, let's talk about this bit and not talk about the other bit. We have to talk about both sides. Women do do that sometimes. They will want you to hit them so that they will go and report you. Some women do that. And then some of them, dañ la dee push, dañoo ñëw push, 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 push pour nga dóor leen, not because dañ bëgg a dem report la de, just to prove to people ne gis nga dafa bon, daf ma dee dóor. You don't need to do that. Sa yaram bi, you don't allow anyone to do that to you. Soo eggee stage bu nga xam ne yoo xam nga ne kii fii dóor moo fee ñëw si, xeex mooy ñëw fii, walk away from it. You have to learn to walk away from situations like that. Because gis nga yenn situation yi doo dee xam fan la dee jógee. You provoke that, nga indi loolu noonu, ñu ñëw dóor la, gaañ la, or puus la, nga daanu. You have a brain damage, you have internal bleeding, you don't even know. Doo xam. Next thing you know, after few months, dee na, your family ñooy lose. So that's why when we talk about these things, we have to talk about the Both sides. Some women do do that, but that doesn't mean ne it is acceptable pour benn góor mu dóor jigéen bi. Soo gisee ma gën a laal foofu mooy góor boo taxaw tey nga ne ko yow dama am proof ne danga dóor sa jabar, lu mu laa njëkk a wax mooy ndax xam nga lim ma def, moo ma njëkk a dóor, moo ma njëkk a lii, moo ma njëkk a lii. Moo tax ma bëgg a address that side ba pare doog a ñëwaat si side góor bi, because this is the excuse they always come out with: moo ma njëkk a dóor, daf ma jam lii, daf ma def lële. But listen, wax naa ci side bële ne le na it's not acceptable. Ñoom tam mënuñoo provoke nit pour ñu dóor leen, loolu moom rightul. Waaye yow góor bi, su fekkee yow daf la óor ne doo dee dóor jigéen, no matter what, jigéen bi mun na laa def lu nekk si àddina, you will not hit that person. Doo ko dóor. It's not acceptable. Góor warut a dóor jigéen. Am na ñu nga xam ne they will argue their case, dinañ ko argue ne su jigéen bi ñëwee ne nii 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 nii, foog nga dóor ko. Non, ñu ngi try pour génne lii si suñ society bi. So suñ fekkee ñu ngi try pour génne ko, you cannot come and give me excuses ne lii moo tax dama ko war a dóor. And ma dee ñëw ci parents yéen tam tuuti. Am na yaay yu nga xam ne tamit ak papa yu nga xam ne dangeen doy waar. Yéen nit comme mel ni jigéen bi xëj na mu ngi sëy ak jëkkëram ba xëj na si biir kër bi ñoo sëyee, këri mbokka la, all right, waaye dafa am feneen fu ñuy fanaane. I'm just giving an example. Léegi jigéen bi su ñëwee si biir kër bi, problème am fa, the first thing lu yaay bi wala papa bi di wax mooy dafa yaradeku, jógee kër ndeyam a baayam, ñëw ba fii attaque ci suma doom bi. Don't give an excuse pour sa doom bu góor boobu ne am na right to dóor jabar boobu noonu. You should come out and address him and tell him ne ndax yow di nga nangu ko dóor sa lifin, di nga nangu ko dóor sa sister? Yes, Mr. Kante, people should understand what domestic violence is first. Waaye dama fa ne a lot of people sax understanding ko, they feel ne it is okay pour nit dóor leen, it is okay pour ñoom ñu dóor nit. It is not right, it is not acceptable. Whether jigéen janxa bi dafa réew ak nu mun a mel, sa doom bu góor su jógee pour dóor ko rek, yow you shouldn't allow that. Waruloo egg si extent bu nga xam ne sax yow yaay bi sax dangaa taxaw sotle sa doom bu góor. Mun naa am sax ngeen jàppa janxa boobu sax dóor ko because of ngeen ne gémmiñ bi dafa tànga, dugg na fi, génne fële. Non, sëy bi su mënut a dem, I'm sorry to say this, soo demee ba xam ne mënatuloo contrôle sa boppa, sa jabar respectut la, li nga bëgg a mu mel melu ko, walk away from that. There are many jigéen yu nekk out there, there are many góor yu nekk out there. You don't have to stay si sëy boobu noonu pour nga nekk di ko dóor all the time. Jànga bi ma laa wane in question, ki nga xam ne moom dem na ba frustrate na, ba bind na ko social media ne suma jëkkëram daf ko dóor based on the jëkkër ji dafa am jànxa, mu jàppa ko. All right, you help me here to understand this. All right, the story goes like this. It's out there anyway. I'm sure a lot of you xam nañ Saluma because I've seen one or two, three people that are in that I know they know because they are, ñoom bokk nañ si ñu ma contact about lii anyway. Okay, what would you do? You walk into your husband cheating on you. Mu óor la dëgga dëgga ne ñii, what they're doing right now, they're up to no good. What would you do? Bindal leen ma rek, what would you do at that moment? You just walk in and see your husband doing his thingy with another woman. What would you do? Ñiña, gis nga, dama laa block, ñiña. Lan ngay def? Am na jigéen yi nga xam ne, alright, bëgguma waxagum answer sax. I'm expecting you people, one or two, three people to write something. What would they do? Soo ñëwee sa kër nga fekka, waxuma la sa far de, loolu is a different story, because soo ko sa far defee, you go, loolu déedéet, bul wax loolu, grab a knife bokkut. Grab a knife dina riitee. You see that, I'm laughing about it, but that's one thing. Somebody would do that. They will grab a knife and come for the husband and the girlfriend because this is your home. Suma kër nga. If you are cheating on me, please cheat on me. It's okay. Su fekkee loolu sa jikko la, but do it outside. You can't come and do it where man maa ngi tëdda ak yow. Jawara Diko, you would say that now. I would even say the same thing. I would walk away. A lot of people will walk away because society now mu ngi train nit ñi ne walk away from it. Why? But before, people don't walk away.
They do crazy stuff because they can't hack it, especially when you are very young. You have to remember, you and me, we are very mature. But these kids, lii moo tax may ko dee wax. Soo demee ba nga xale mel ni kilifa nga, bàyyi leen di takk xale yu ndaw yii nii. I'm sorry to say this. Déedéet naa dóor ci jeeg ñi. Lu tax ngeen war a dóor ci jeeg mi? Jeeg bi am na benn, ñaar, ñetti, ñeneenti doom. Kooku du tal. Maa ngi mel ni kuy rap de, ah. Maa ngi mel ni kuy rap de. Ous Ndiaye, bu fi wax knife. Xam nga, jël leen si jeeg yi. At least jeeg boobu noonu mu ngi am ay doomam, dina xam ne dafa am responsibility, dina xam ne dama jóge woon ci benn sëy, duma nangu ma dugaat si beneen sëy bu nga xam ne damaa ñëw ma am si, xam nga, ne tas sëy wala yooyu noonu. Non. So the best thing to do is, dangeen bëgg a xale yu ndaw torop, te xale yu ndaw yi ngeen ay jël, ñooñu ñooy xale yoo xam ne they will not sutura you. One, they come with a price. They will not sutura you at all. Duñ la sutura. You do something, now Facebook, social media is the new response to what you do to these young girls. They will run to social media and write everything there because dañoo feel ne they are no more in control. They are not loved anymore. They will feel ne, all right, you know what? Duma bëgg suma xarit yi may am humiliation bi. So they will want to humiliate you first. Moo tax jël leen ci jeeg yi te bàyyi xale yi, ngeen bàyyi leen ñu grow, ñu mature tuuti. Let these kids, bu leen leen force into getting married. Not forcing them, but don't come and force them into, tricking them into getting married, and they get married to you. Yow nga xam ne yow setul nga, xale boobu setulagut. Xale bu ndaw boo fi takka laa la wax ni, dama laa wax suma digga. Waxuma ne xale yu ndaw yi ñoo takka ni yëpp mënuñ sëy, am na ñu ci mun sëy, because sëy lañ fekk seen kër yi. Waaye lu ci ëppa doole, xale yu ndaw a ndaw yi ngeen ay takka nii, they are not ready. They are still growing. It's time for them to get mature. They are into fara jànxa stuff. They are just following the trend of, like, dama bëgg a sëy rek, getting married. That's why they get married, some of them. But some of them, dëgga, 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 they know what it is. Xam nañ yëfi sëy, xam nañ ne dañ bëgg a sëy, waaye du ñëpp. That's why da ngeen dee nekk di laaj seen boppa the same questions. Why is it ne suma sëy bi ak kii doxut? Because they are kids. You are an adult. You have kids. You cannot have a wife and babysit them too. Thank you, Nene. Try not to make decision when you're angry. Xam nga fu ma waxee? So bàyyi leen, ok, rephrase. Jël leen xale yi tamit de, waaye jël leen xale yi ngeen xam ne am nañ responsibility. Xale yi nga xam ne xoolaat leen seen background. Mag yi dañ ko daan di wax. Sëy, sooy takka jabar, xoolaatal fi ngay takkee, xoolaatal kër gi, xoolaatal kan ngay takka bu baax. Lu mu nekk nekk mag wala nekk nekk xaleel, kooku boo xoolee di nga xam ndax kër gum jógee ndax dina war a mën a sëy ci xale bu ndaw. Waaye boo ñëwee gis Fatou Disket, cheveux naturel ba ci suuf, def yenn yi, kooku soo sëyee moom, li nga ko daan won ci biir ngoro bi, bu fa nekkutee, what do you expect that person to do? It's either mu njaalu benn, sorry to say that, it happens sometimes. Su njaalu wutee, they will never give you peace because they want to go out there still clubbing, they still want to go out there hang with their friends, they still want to do so much, so much stuff. Moo tax bàyyi leen xale yi le te ngeen jël jeeg yi. So waxuma xaleel, xaleel buy sëy xaleel de, it is very normal. Those people are trying to grow up. Bàyyi leen xale yi seen xale yi. Te nag ñeme ngeen xale yu ndaw yi lool. Xoolaat leen seen boppa, xoolaat leen seen boppa. Xale yi ngeen a jël nii di nekk ak ñoom, ñooñu they don't behave, ñooñu seen behavior mooy lu ma leen wax. Everything has to be on social media. Everything has to be on social media. Ñoom, that's their way of, like, ne wane ne, you know what, I am in control, like I said. Waaye boo fi jëlee xaleel, kooku dafaa nekk ak yow ba pare sax bugg a won sa jabar, sa jabar dafaa nekk ak yow ba pare bugg a won sa jabar, diis ko mbaga, won ko ne ko maa sa jëkkër ak nekka. How disrespectful is that? Yow as jigéen sax, you shouldn't allow that. Waruloo nekk ak jëkkëri jàmbur nga tiitaroo pour nga mun a dem sax tëdda si kaw lali kooku jabaram. Pour wax la dëgga, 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 the same guy nga defal ko with will be the same guy that will do the same thing to you. Moom tamit su takkee, su demee ba am jànxa, na la óor ne lal boobu jabaram boobu nga tëddoon ak lifinam, lali jabaram boobu nga tëddoon, di nga dem moom tamit the same lal bi la moo dem tëddaat ak jànxa bi mu la indil. What goes around will always come around. When you teach someone how to do something bad, they will always do it. And when they want to do it, si yow lañ koy njëkkee. Mbaam balaa wexe kenn wexa la yow.
Yow jigéen, danga war a am sa respect. Góor bu la indi këram, laa la wax, déglu ma bu baax, góor bu la indi këram, wan la ne respectu jabaram, kaay fii, fii lañ ko war a mën a defee, fii lañ ko mën a nii naa nële. Wallahi, wallahi, to be honest with you, xolaatal sa boppa bu baax. Bul ko nangu, bul ko allow, because loolu noonu xamal ne du yoon te du respect. Soo respecté sa boppa, doo nangu benn góor yóbbu la kiram nekka di dem ak yow si yenn yi. Lii is within li ma nekk di wax ba léegi, because the situation bi nga xam ne janxa bi loolu la ko jëkkëram dóoree, loolu la. Dafa ñëw fekk jigéen ak jëkkëram si kër buñ nekkoon, wéeda këram la oo xawma ban kër la, but the wife went there. Mu fekk fa jabar ji, mu fekk fa janxa bi, and guess what happened? Hell went loose. She went straight for the wife. Man si ni ma understand, she went straight for the girlfriend. Te su doon man la sax, su ma waree dama war a xeex, si jabar ji laay dem. She went straight si janxa bi di xeex ak moom. I'm just gonna explain this as nu ma déggee story bi. So it is not a confirmation bu ma am si jabar ji wala confirmation bu ma am si jëkkër ji. No, these are stories and these are rumors, but I'm just gonna explain it according to how people are saying it. Ok, Aladdin, dinaa ko call léegi. Si lu ma understand ne situation bi, because jabar ji si boppam, pour tell you the truth, jabar bi moo ko binda social media, moo ne dafa ñëw fekka jëkkëram ak janxa bi, and it's the same girl boo xam ne foofu la lose. Dafa, she was pregnant before and she lost her pregnancy just because of that girl. So it's the same girl, so there is a history. So it's the same girl kum ñëw beeta si biir këram ak jëkkëram waati, right? So bi mu ñëwee, according to moom li mu explain ak li xaritam yi explainal ma, she went for it and then mu nekk di xeex ak janxa bi. No, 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 ñi ña, I'm going by lu jabar ji binda laa la wax. Dégguma mu waxaat ma ko, waaye lim binda, it's all over social media anyway. So léegi moom bi mu demee mu nekk di xeex ak janxa bi, bi mu xeexee janxa bi, jëkkër ji téye ko, téye janxa bi, téye jabar ji. Si moom li ma dégga ni wax, dafa ne ok, léegi na ko janxa bi dóor, na janxaam dóor jabaram, which I don't want to believe that bit, because I don't think ne góor bi dina def loolu. But jabar ji lim bi na mooy wane ne jëkkër ji daf ko sot ak janxaam. So through friends yi ñoo ma explainal ne jëkkër ji dafa téye jabar ji, ne janxa bi ne ko naka la kii di mun a dugga see fii di la dóor, dóor ko. Soo léegi janxa bi jàppa, jëkkër jaa ngi téye jabar ji, kii la jàppa ko di ko dóor. Isn't that disrespectful? A man like that, I will go to the police station and press charges. Soo ma respecté pour ñëw si suma lal ak beneen jigéen, yow amul dara pour luy tax man duma dem ci police yi. I'm telling you the truth. Lu tax duma dem press charges against ne danga ma dóor, soo ma fekkee danga ma dóor? From there nga jàpp sa jabar di ko dóor. Duma explain story bi, but it is there. Janxa bi dafa def, ñëpp a ko screenshot sax. Nga jàpp sa jabar di ko dóor ba xam nga yu baree baree bare, mu explain ko, which kooku janxa bi tamit, jabar ji tam dinaa ñëw si moom. You know, am na yenn yi bul ñëw nga indi ko social media fii nii, because social media is not going to solve the problem. I have been there. I have been there. So man su may wax, dama dee jël, dama jël suma bopp as example. I have been there. I was pushed, pushed, pushed. So I finally ma so stupid dem ne, all right, you know what, it's time, let me go and defend myself. Ma dem defend suma boppa, even though waxuma fa dara lu nga xam ne dafa implicate sëy bu ma nekkoon wala dara, saagu ma fa suma jëkkër, waxuma ko dara, but I regret it up to today. So I'm giving you my own example as pour nga learn from it. Social media can damage you. Te man daf ma damage, pour wax la dëgga. Bu loolu happen, I was supposed to, dama hold back for weeks, waxuma, but I was wrong. The third week, people were going, "Demal nga defend sa bopp, demal nga defend sa bopp, demal nga defend sa bopp." So I went. I didn't go on social media writing it, but I went on a platform and tried to explain one or two, three lines. Gis nga one or two, three lines boobu ma demoon try to explain. Guess what happened? I end up staying there for more than 30 minutes, which was so stupid of me because I have my own platform. If I want to explain anything, I should come to my platform and explain myself. But I drag myself somewhere foo xam ne dafa escalate problème bu ma nekkoon, wàññiwu ko. So my dear friend, as a jabar, yooyu tey su ma mënee ñëw toog di wax lii tey is because you put it out there for all of us to see.
Danga ko put out there for all of us to see. Ñun gis nañ ko. Te am na yenn yi nga xam ne yaa ngi ko fa wax yu nga xam ne dama feel ne you could have kept those. You didn't need to. Yow, what you need to do, let me go back to the point I was trying to make from the beginning. Luñ try, war a try pour def mooy, soo amee ñu mel ni Fatoumatta Coker ñu toog fii wax wax bi, what you guys need to do is demal to the right places. Demal to the right places. Social media is not going to help you. It's not going to help you. Before nga ñëw, man dama léegi believe leena, when something like this happen to you, demal nga report case bi. Soo ko reporté ba pare, nga wax, nga dem fight case bi, demal court, demal lu la war a def yépp before you come to social media. That's how I feel now. Social media should be a place where you come and advocate li nga xam ne moom moo jaala li ngeen dem through. Comme mel ni mun ngaa ñëw nga explain ne nii fii laa jaar, dem naa si court, lose naa de, waaye duma nanguwaat beneen xale ñu def ko ko. But when you start on social media, soo starté dem sa status Instagram, ngay binda, nit ñi di ko jël di ko paasante, bul fàtte ne you are very young people. Ku nekka danga am sa opinion. Fatoumatta Coker dafa am opinion am, keneen am opinion am. So people with different opinions. Some will see it as ne what you did was the right thing to do, and then someone will see it as ne what you did was the wrong thing to do. So dañ war a be very careful. In as much as we want people to come and open up on social media, this is not the way. Let's be realistic. Let's tell these kids the truth. Because man, su fekkee suma doom la, I wouldn't want them to do it the way people are pushing them to do it. No. Nañ leen wan the damages social media can do to them. Because su wax bi yëpp jeexee, bu leen fàtte ñun Gambien dañ mun a beesal. Bu dara xewee, ñun ñëppay topp di dal, topp di dal. We will be in it together. But after that time, dina am time moo xam ne dafa die. Te su deeyee, yow kenn rek yaay tëdda ak sa njegenaay bi. Fatoumatta Coker will not be there, keneen ak keneen will not be there. Only your family members will be there. Te bul nangu ñu ne waxoon nañ la ko, waxoon nañ la ko. So dama leen a wax dëgg bi. Try leen li ngeen mun. Do not bring some of your problems on social media. You can, but you have to be very careful how you bring it out. Don't bring it in such a way bu nga xam ne dina la affect later. Bu leen fàtte tamit ne ñun ñu ngi ci jamono bu nga xam ne lii yëpp dafa ees si ñun. Lii yëpp dafa ees si ñun. Creating awareness is very new to all of us. Being very open to talk about stuff is very new to all of us. Very new. So bu leen fàtte ne it's not sinking in yet. People are still learning. Ñu ngee jànga. Tey domestic violence waroon na moo mun a stop, waaye xam nga lu stop, du tax du stop ak moom léegi, because nit ñaa ngi still jànga. Bu leen fàtte ne am na still ñu am that mentality ne when you come to a house and hit your husband, the husband should hit the living daylight out of you. Don't forget that people are always, am na ñoo nga xam ne noonu lañ nekk di tinkee, noonu lañ nekk di tinkee. So da ngeen war a be very careful. So ñi nga xam ne ñu ngi see jànga ba léegi, ñooñu understand aguñ ne jigéen kenn du ko dóor. Ñu ngi still believe ne jigéen war naa koo mën a dóor. Papa yeeg yaay ñu ngi still believe ne jëkkëram a ko dóor, so lana si nekka, bàyyi leen wax boobu noonu ak yooyu noonu. So nit ñaa ngee jànga ba léegi. So because ñu ngee jànga, do not expect everybody to understand it. No matter how much ñu nekk si diaspora bi, ñun toog fii di wax ne lii allow wuñ ko, it shouldn't have happened, dugg na fii, génn na fële. Our people are still learning and it's still not sinking in. This dama bugga ñun suñ ñeneen ñu understand ko. Eggaaguñ ci level boobu. It will take us another 10 years for someone to make a reference to, oh, 10 years ago, yow sa yaay gisoon naa ko, mooy man nii de, dafa am kuy tesee Venus ne ko, yow 10 years ago mun naa remember, sa yaay nu bari affaire, moo daan toog social media. Boobu dina fekk leneen moo ñëw, moo daan toog Facebook di wax ne lii ak lii ak lii, nañ moytu lii ak lii ak lii. Fekk that time sink na in. This is 10 years time, but right now it is new. It is new. Bu leen fàtte dañ ñu nootoon, duñ naan nangoo wax. Ja nañ leen waxante dëgga. 10 years ago, would you have people come out and talk about somebody that raped them?
Would you have people come and talk about someone who physically attacked them? You wouldn't 10 years ago. It wasn't because it was Yaya Jammeh de. People will just not talk about it. Let's be realistic. It will not be because of Yaya Jammeh. We will not talk about it. Right now, we can say it's Yaya Jammeh, but nañ waxante dëgg rek. There are people out there that are still shy to come and talk about being raped, to come and talk about being, you know, being abused verbally, physically, noo ko mën a xalaatee. They still will not come out and talk. So you see, we are still trying to educate these people, and it is not working. It will take time. So some of you should not sit there thinking ne now is the time. Ñii wax nañ leen ko ba soona, ñun lifi nañ ko ba soona. No. It's still gonna take time. People still believe ne jigéen dañ ko war a dóor te dara du si génna. So in order pour lii mu génn suñ biir is by example. One or two, it should start from public figures. I'm sorry to say this. A public figure bu jàppa nit dóor ko, wala ku rape nit, or ku def nit dara, dañ la war a yóbbu to the right place. Ñu judge sa affaire, def sa affaire. Su ko defee, mu nekk si books yi. Su ko defee, nit ñi nañ ko moytu. Gis nga loolu fekk amut, dinañ toog fii di wax a wax a wax a wax. 10 years bu ma leen wax sax dafaa nekk 20 years. People will not learn. People will not learn. Foog ñu set benn exemple. Foog yow ma dellusiwaat si yow bii ne public figure, you nga jàppa sa jabar dóor ko. You're very young, but you're very experienced. Do you know, a lot of people, they abuse luñ am. You can't abuse what you have all the time. You can't. Lu la Yàlla jox rek dafa fekk dénkaane la. Gis nga alal, di nga dee toog nga ne, oh, kii de, ñu ne kii dafa am alal ba moo tuuru, ñu toog ñu ne, ay, lu xew, ana alalam bi? Mooy nekk one thing lu nga xam ne dénkaane la, Yàlla la ko jox, bu paree mun na koo jëlaat sa loxo dem dénk ko keneen pour wala rek àddina. So bu leen fàtte ne world bi mu ngi advance every day. Ñun we have a habit of saying ne Gambia nekkul di dem. Gambia sax mu ngee dem de, nit ñee demut, waaye mu ngee dem. So world bi is the same, mu ngee advance every day. So yow loo mun tey, Fatoumatta Coker lu mu mun tey toog fii di ko wax, next year you will see a younger version of me who would come and say it better and in a bigger platform. That's how the world operates. So yow, if you're there as a public figure thinking ne yow man right now maa nekk on top, man maa nekk top musician bi, man maa nekk top actor bi, maa nekk top actress bi, man maa nekk top in this, maa nekk top in that, remember one thing, ne there is a younger version of you out there who can do better than you. So moo tax you have to work pour sa tur bi, and that's why we keep telling people you have to work for your legacy. Because nga feel ne, all right, musician laa, mun naa jàppa suma jabar dóor ko, dugg na fi geneen fële, mu ngi laa toppa, and you're going to ruin your career. Xam nga lu tax? Right now yaa ngi egga foo xam ne, boom, you're very good at what you do, but this one thing can come and define you for the rest of your life, and you don't want to be defined like that. What lu la war a define mooy the music, art bi nga nekk di def. Loolu moo la, you can be good at something, very good at something, but nga toog rek yaxa ko. That's why it is very important. Xam nga nit ñi ak lu ñu leen educate, educate leen, it is very important. Dama ko dee wax, di ko wax, nit ñi xam ne dama miin wax boobu sax. You always have to surround yourself with the right people. And you as an artist, you need to surround yourself with a very good PR. Because right now, I have listened to you for days, 2 days or so. Well, li nga war a def mooy, you need to come out, own up to it. Because your wife wrote it. It wasn't like ne somebody, your wife's friend or something like that, moo ko binda. Your wife have been going on and on about this for 2 days. She is sharing. I have followed because mooy lu ma dee wax, man du ma dee gaaw a ñëw rek toog di wax nii rek. Non. Dafa fekk li ma wax dama am dara pour baax ko. Sa jabar moo ko ñëw wax. Lii dafa mun a yaaxa sa career. Before you get to that stage, whether she's telling the truth or not, the first thing you do need to do is stop being proud. African people should stop being proud. Come out and say, "You know what? I have done this. I did it the wrong way.
I was not supposed to do it because this is like domestic violence. You don't want it to toppa you wherever you go. Because at the end of the day, nañ leen waxante digga. Tey su fekkee sa music bi hit na, te léegi hit na, yaa ngi ñëw si dëkki tubaab. And then social media, let me give you the power of social media again. Your wife bind na loolu noonu, it's there, it's going nowhere. There are stuff written about me. Tey su ma munoon, xaw ma kan laay war a fay for those stuff to génna, du génna, mu ngi fa. Whether it is true or not, remember, people will always look at you that way. Whether you like it or not, people will always look at you that way ne lii lañ ko bindaloon si media bi, lii mooy jikkoom. People will judge you regardless of anything. They will say ne yow lii ñu la bindal nii loolu la. Kii nga xam ne mu ngi toog sa boor sax, sa best friend la, xam la depuis bi nga nekkee xaleel. At that moment dafa feel ne what they wrote about you is the truth. These are the stuff that you just didn't want to tell them. So yow as an artist, let me go back to you. You don't want, tey fi nga toolu, tubaab yi ñu ngi laa demand. Fi nga toolu, you are flying. Don't let fame get into you to the extent that you feel that you are untouchable. We have seen Jammeh before. He thought he was untouchable. He thought he was the owner of the Gambia. But what happened at the end? He's not sleeping right. Tey su sañoon mu ngi Gambia, waaye nekkut fa. So yow lii daf laa toppa. Dangaa tubaab dafa bëgg a ñëw pour hire la. And you know, let me tell you something. Gambia, Africa lañ dee jël, di jël matters, di ko jël like slightly. They're not serious about it. But gis nga tubaab bi su ne clac, clac, clac ba gis Fatoumatta Coker, oh, she's very controversial. Oh, she's a prostitute. Oh, she's a this. All the bad names that has been written about me, they will tag me into that. Dinañ ma ko lifin. Su ma demee seen boor rek pour bugg a dara si ñoom, they will always bring that up, regardless of whether it is true or false. And you have to understand, Gambian bi dafa am benn jikko. They will go on the internet, not investigate, not know if it's true or false, and they will write stuff about you. So my dear friend, as a young artist, I wouldn't say you are an upcoming artist because you're up there already. You wouldn't want domestic violence to be part of your CV. You wouldn't want that. You wouldn't want domestic violence to be part of your CV. And the saddest part is ne fàttaliku leen ne léegi social media bi, su benn nit bi nee ne def nañ ma lii, you'll have other people coming. For 2 days, I'm hearing this story, and then so all of a sudden, somebody sent me a message ne, hey, believe naa lu jabaram wax de, because he has, you know, beaten the hell out of me before. You see? So now, very soon, a lot of people will come out and say, am na koo xam ne dina, maa la ko wax, xëj na puus nga ko musa def rek, but dafa join everybody ne danga ko hit on. And then what, you know, this will damage you as an artist. We have always fought, dañ xeex pour Gambian artists yi ñu egga feena. Man, I remember 3 years ago or 2 years ago, I went to the Gambia. Mun naa la ne, waxuma ne Nobles maa leen make de, waaye mun naa la ne man, I was one of those people who made, like, ku dem taxaw di wan nit ñi ne Nobles, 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 Nobles. You know, xam ngeen ma man nu ma baree xayit. Su ma paree pour ne Ñiña Dambel la, fu ma dem ne Ñiña, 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 ba nit ñi nañ xam ne Ñiña, Ñiña Dambel. You know what I mean? So, nit ñi xeex nañ, yàgg nañoo xeex torop pour ngeen egga feena as artists, Gambians yi. And you are finally getting there. So you have to be very careful what you do. We don't mind. It comes with it. As an artist, it's okay. You go out there, groupies, jànxa yi will throw themselves all over you. They will do whatever it takes because they want to be around your circle. They will try to, you know, to lifin sa jabar, sonal ko. Jabar ji nag moo war a am pour dëgër. Waaye nag nit ñi ñoo la dul may jàmm. Waaye yow as an artist, you have to be very careful. I cannot say ne don't sleep around. I can't say don't have girlfriends. Waaw, dama la nopp. Du ma mun a wax loolu yëpp, waaye li ma la mun a wax mooy am na fu nga xam ne bul fa teg sa tànka. Pour fàttali rek la ne tey Gambia, the way things are going, we have started recognizing those people that we call for public figures, ne their role and their duty sometimes is to take them places and let them be an ambassador of something. So let's say in the future, somebody contact la, yow being an artist, and then ñu ñëw ne dañ la bëgg a def si benn campaign bi nga xam ne no to domestic violence. You don't tell me ne you're gonna stand there being a hypocrite, saying ne don't beat women. You know what? Don't beat women because if you beat women, it's not good. Damaa rap nii de. Because dangaa taxaw foofu di wéy.
So don't be an hypocrite. Stand there singing about it when you are doing it. Fii kenn naxatu fi kenn. Kenn naxatu fi kenn. Ma delluwaat rek back bala maa jeexal li ma wax. Oh, am na ku bëggoon a call, dimbale leen ma, kan la waat sax? All right, let me just call. Naka la waat, naka la tuddaat sax? Aladdin Kinte, right? Kante or Kinte, you know, it's very sad. Aladdin, send me a message, please. Now, whether yow danga dóor sa jabar wala dóoruloo ko, it is out there. And you have to understand ne at the end of the day, danga am yow competition, danga ko am already. So ñooñu di la compete, ñooñu nga xam ne ñu ngi bëgg a gis sa downfall, you as an artist, they're gonna use this against you. And you know what? Let me tell you something. Some of these media houses, sorry to say this, dañ am benn jikko bu nga xam ne jaral na leen ko ñu fay leen, or ñu sponsor leen, or ñu defal leen dara, and they come and write something against that loo xam ne yow ki nga wax kenn du ko mën a génne waat si media bi. So you have to be very, very, very careful. Hello, Aladdin.
Yeah, hello, salaamaaleykum.
Aleykum salaam. Yaa maa dégga?
Maa ngi laa dégg bu baax.
Suma waa ji, nakam?
Maa ngi sant rek.
Ah, gëj nañoo wax de. Yow waxoon nañ ci yu am solo ba pare nga daw de.
Waaw, dëgg la de, non, waaye yow tam laa doon déglu, you know, waaye xam naa ne daal.
Waaw.
Soo defee def si la, you know, yëpp benn la, you know.
Ah kay, waaye dinañ ci ñëwaat. Xaw ma ne, xaaral ma laaj gaay na ñu ngi laa dégg. Yéen a ngi dégg li moo wax? Yéen a ngi dégg? Xaaral ma seet ndax nit na ma tontu. Because suma lii bi dafa very, very low.
Waaw, yow yaa ngi maa dégg te
Waaw, man maa ngi laa dégg, but it's very low.
Ok.
Xaaral ma seet, waxal ma dégg.
Waaw, hello, maa ngi laa dégg de.
Waaw, foog naa, waaw, waxal, foog naa dinañ la dégg. Xaaral ma use lii bi rek. Waxal ñu seet.
Ok, ma ne yow yaa ngi laal benn issue boo xamante ne is
Foog loo ne nga yokk sa voice tuuti.
You know.
Foog loo nga yokk sa voice tuuti.
Waaw, anyway, maa ngi at the highest volume fu mu nekk nii.
Waaw.
You know, waaye yaa ngi maa dégg te.
Waaw, ok, waxal ma dem uti, ma dem seet fen na beneen device, because li nga wax si lu important la, óor na ma peng. Waaye waaw, fanaa gars yi ñu ngi laa dégg tuuti rek, man ma dem uti beneen device boo xam ne dina ma help pour ñu gën laa dégg.
Yeah. Anyway, lu ma explain rek mooy yaa ngi laal topic bu nga xamante ne dëgga, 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 dëgga is very, very important. Xam nga, amul topic bu ko gën a important because domestic violence moom, xam nga, dafa isi a broken home. Understand nga? Dafa isi a broken home, mun naa lead into a single parent, you know, te ñun ñu dëkk fii si West bi xam nañ lu single parent. Well, kids from broken home, most of them, we know how they end up being, xam nga. You know, am na yenn street boys, street kids yu bari yu nga xamante ne, I mean, soo leen laajee the reason why they've been very violent in the street, dañ laa wax ne I'm from a broken home. Understand nga? I mean, I live with my mom or with my dad. So they live with one parent. Waaye comme noo ko waxee rek, man lu ma explain mooy, xam nga, soo buggee xool the cause, lan moo dee trigger domestic violence, lan moo ko dee cause, di nga gis ne you touched about, you said about the, I mean, the young couples. Understand nga?
Waaw, xaaral ma teg fii, ma koole la beneen. Fanaa am naa beneen boo xam ne dañ la mën a dégg. Xaaral ma teg fii, koole la feneen. Okay. Sorry guys, sorry about that. Xaaral ma try suma, I don't know, 'cause mu ngi wax loo xam ne.
Yeah, hello.
Waaw, hello, yéen a ngi koo dégg léegi, ah?
Hello, yaa ngi maa dégg?
Bu baax, bu baax, bu baax, léegi ñu ngi laa dégg. Soo ma mënee baalal rek.
Thank you very much.
Waaw, soo mënee baalal rek.
Ma ne yaa ngi laal topic bu nga xamante ne gisuma topic bu ko gën a important. Understand nga?
Because domestic violence nekk na lu nga xamante ne daf dee tas kër, mun naa lead into tas kër. Xam nga, moom laa doon wax sànq fii nii, you see kids in the West here ñu nga xamante ne they are very violent in the street. Soo leen laajee, dañ laa seen background is they live with one parent, from single parent, from a broken home lañ jógee. Te lan moo ko dee lead, lan moo dee cause ñu jógee in a broken home? Because domestic violence. Xam nga, understand nga? You know, so topic bii nii is very important. Waaye da ngaa gis ne yow, you talked about an issue related to young couples. Understand nga? Waaye da ngaa gis ne man lu ma wax mooy, lan moo dee trigger or start or entertain or provoke domestic violence? Understand nga? Because this is no more personal issue or individual issue. It's general issue. Understand nga? So generally, lan moo dee provoke domestic violence? Let's say young couples or any other individual, you decide to get married. Understand nga? Gis janxa boo bugga or jëkkër boo bugga sëyal. Understand nga? I mean, nga sëya moom, xëy na nekka ngeen 5 years, 6 years before ngeen a sëy. After ngeen sëy, ku nekka, I mean, ok, góor bi continuer di dem donjon bu mu doon dem, di dem di seeti xaritam yu mu doon seeti, at the same time yu mu doon seeti time bu mu singulee. Understand nga? Loolu dafa entertain domestic violence, because yow doo mun a dem ba 3 o'clock, 4 o'clock nga war a ñibbisi, fekk sa jabar mu ngi fa. Because su ma laa wax nii, case su ma wax nii dafa happen, ma gis ko, ku nga xamante ne dafa am jabar, jabaraam baa ngi biir ba diis, waaye dafa dem génn ba time bu ko neexee, 4 o'clock, 5 o'clock, mu ñëw di knock bunta bi, te bëggut in-laws yi xam ne time boobu la ñëw. Su jabaraam léetee eewu pour ubbi bunta bi, su génnee daf, su duggee daf ko dee téye di ko dóor late in the night. Understand nga? So da ngaa gis ne yow, the moment bu nga xamante ne you choose to settle down, you choose to change your life, I mean, to have somebody that you call my wife, or you have somebody that you call your husband, I think ne from that moment da nga war a change your entire life, sa demukaay, sa soluwaay, sa waxin, sa everything. Because if you don't change that thing, because change bi du nekk rek am naa jëkkër finally or am naa jabar finally. Understand nga? Yow, you choose to settle down. Xam nga, settle down bi, quote, it has a meaning. You understand? Settling down meaning you have to migrate from everything that you've been doing when you were single to get into a life bu nga xamante ne, xam nga, dafa am ku am aha, dafa am ku am aha si yow. Yaa ma understand? There is somebody ku nga xam ne dafa am rights, xam nga, into your life. So da ngaa gis ne that means settling down with somebody. But soo settling down ba pare, nga continuer di defaat loo doon def time boo singulee, loolu it can lead into domestic violence. Understand nga? Ba pare, the other thing lu ma doon explain tamit mooy, lu ma seetluwaat mooy, gis nga, sutura dafa baax. Surtout si ñaar ñuy dëkka. Sutura nekkul ne everything. Dama la bëgg a explain benn affaire bu ndaw rek. Ok, man bokkuma si ñu judee wax ne lu amuto, lu amoon amatut, comme like jamono bi dafa passé au jamono dafa di non, nit ñi ñoo change. Because lu ma explain mooy, soo seetee history Ibrahim ak doomam bi Ismail. Ismail, xam nga, Ibrahim bu mu demee ba nekk older, at his oldest age si la am doom bu ñoo tuddee Ismail. Bu mu demee, first jabaram jealous, because time boobu mënutoon a am jabar, mu tax gars yi génnee ko, ñu yóbbu ko si desert bi, which is now Mecca. Buñ ko yóbboo foofu noonu, Ibrahim ñëwatul seeti gars yi ba Ismail mag ba takk jabar. Understand?
Waaw.
Bu mu takkee jabar, bu mu ñëwee, mu ñëw fekk Ismail dem na si tool yi di béy. Mu fekk fa jabar ji, mu ne ko: "Na ngeen def fii nii, mbaa yéen a ngi si jaama?" Jabaraam bi reveal everything what is bad in the compound. Xamut ne ku ma waxal ni papi jëkkëram la. Understand? Yeah. So after Ibrahim ne ko, soo sa jëkkër su ñëwee, wax ko ne bunti kiram bi fu mu ko teg baaxut, na ko change. So in a way mu ko wax ne ko sa jëkkër su ñëwee, wax ko ne mu fase la. Xam nga, understand nga? So bu mu ñëwee, jëkkër Ismail ñëw, jabar ji ne ko: "Ah, am na benn old pa bu fi ñëw, all white, xam nga, béjaaw, waaye mu ñaan ma ndox, ma may ko, laajte na la, waaye fekku la fi. Mu ne ma wax la ne sa bunti kër bi foo ko teg du foofu." Kooku ne ko, jëkkër ji Ismail ne ko: "Kii mo, kooku suma papa la." Mu ne ma bàyyi la, parce que jigéen da nga am sutura, nu góor war a amee sutura tamit. Understand nga? So mu dem takka di second wife. Loolu, so if you ask the imam or the ustaz, they will tell you this story. Bu mu takkee another wife, time dema jamono ñëwaat, Ibrahim ñëwaat ziyaare leen, fekk fa waa jabar ji, fekk fa Ismail.
Mu wax ko, mu laaj ko, even though they are going through difficulties, mu laaj ko, mu ne ko, "Ah, ñun de ñu ngi sant Yàlla, ñun kañ suma jëkkër moom lu mu am ma bokk ko moom." Xam nga, gërëm jëkkër ji, even though it was not 100% okay with them. Mu ne ko, "Waxal sa jëkkër ne fu mu def bunti këram bi foofu la, na ko fa bàyyi, bu mu ko mus a change."
Ndeysaan.
Understand? So da ngaa gis ne, gis nga, domestic violence, lu ko trigger, lu ko provoke dafa bari. It's not like finally, because tey soo duggee suma kër rek nga gis ma dóor suma jabar, and then you going too fast, you will judge immediately. Xam nga, understand nga? Te yow the last results nga gis mooy dóor bi. Understand nga? But dafa am lu jiitu, dafa am lu dee build up. Gis nga tey su ma dëkkee yow Fatoumata tey, maay def si néeg bi lu nga xamante ne neexu la. Waaye sa nobel ak sa bugeel ak maybe seet bu ees nga tax ba doo ma ko wax. Understand nga? Doo ma ko wax. Fekk yow neexu la, waaye doo ma ko wax because soo ma ko waxee di nga ne, "Ah, suma jëkkër du ma ko, dafa mer ak yooyu noonu," because yaa ngi ma over nopp sax. Dina dem bés bu nga xamante ne leneen laay def lu utee lu ma daan def sax nga toj. Because lu fees tuuru.
Dëgg la.
You understand?
Nangu naa, waaye danga laal benn part nga ne dafa des, domestic violence dafa des sometimes. Nit ki su ñëwee, comme danga joxe exemple, mun na moo ñëw sa kër, bu fa ñëwee mu fekkee ci dóor ba la fekkee.
Waaw, waaw.
Foofu man xal naa cee ñàkk a ànd ak yow. No matter what, bul dóor. Dóor warta nekk the last straw. Dóor warta nekk the last straw. Man dama gëm ne
Ok, léegi, understand naa.
Waaw, dama gëm ne ci sëy, dama gëm ne ci sëy, man jamono bi ñu toll nii laa waxuma bu yàgg ba, dama gëm ne ci sëy, soo leen eggee fu nga xam ne dóorante mu ngi fay ñëw, xamal ne respect génn na fa, xamal ne loolu mënatut a ne. Gis nga dóor, buñ ko, góor bi bu la dóoree benn yoon wala jigéen ji dóor la benn yoon, lii ci góor a jigéen yëpp la de. Bu la dóoree benn yoon, xamal ne there is chances ne it will happen again because sutura nga woon dóor boobu.
Yeah, for sure.
Waaw, it will happen again. Waaw, léegi man li ma laa bëgg a laaj ñii, these people, they are young couples. What can you advise this girl? What should she do? Ay, war na moo dem si autorité ndax war na koo bàyyi social media nii? What should she do?
Okay, well, on the day, gis nga, if I took your right, ma dóor la. Okay, just before sa programme bi rek, God knows, billahi wallahi, xaw ma ne programme bi nga start sax. I was talking with somebody because dama upload suma WhatsApp status bi, benn góor bu gàtta mu ngi dóor jabar ji, mu ne ko tëddal, mu xam nga comédie la daal, but you know, mu ngi ko doon dóor, kooku di jooy. So when I uploaded, a friend, a female friend in fact, send ma audio, mu ne ma, some girls, they find it sexy when their men are beating them and they screaming. Understand? Ma ne after si laa ko respond, ma ne ko gis nga jóg, ma ne ko dóor is never a solution.
No.
Understand?
No.
Ma ne ko gis nga ku fi daaxa dóor mooy Yàlla suñ borom, because Yàlla ku mu neex dóor si àdduna bi. Ah, ku mu neex dóor, waaye daf ko wax, dafa wax Alquran bi ba mu fees tëpp, mu génne 114 suura. Yëpp la wax, dóorut kenn. Understand? Te moo fi daaxoon a dóor, moo fi gënoon a mun a dóor. Ma ne ko, ok, léegi yow nga dóor, mu dóor la, nga feel pain, mu feel pain, then what is the solution? What is the result? Yéen ñaar def ngeen feel pain. End of the day, xëy na ku la dóoroon moo doon jël alalam dem faj la ak yooyu noonu. Man lu ma explain mooy, the moment nga choose to settle down with somebody, xam nga, first of all, Fatoumata, lu ma advice mooy don't rush into things. Bul gis ne kii dafa siiw, musician la, footballer la, celebrity la, or beauty pageant la, or something, then you rush into him or her. Understand nga? Don't def loolu noonu. Soo ko defee, most of the time you lose, dangaa loss.
Te xale yu bari ñu ngi sëy ngir loolu nag de, ñu ngi sëy pour fame. Waaye nag
dama taama di jël reference back to, xam nga rek, di jël reference from the wise man or wise saying. Understand? Dafa am benn maan bu nga xamante ne dafa ñëwoon si, dama laa jox rek because I'm okay. Whatever happened, wherever I am, I'm a Muslim. Understand nga? So suma religion daf ma educate some wise things. Example, dafa am benn saxaaba bu nga xamante ne dafa musa julli gee si yonente bi, si jumaa yonente bi. Bu mu julee gee ba pare, after gee bi mu delluwaat këram, mu fekk jabaraam wasin na si gannaawam. Fekk mu ngi si jàkka bi di julli de. Understand?
Ñaan naa ko bu mu kool, waaw.
Understand? Si fajar bi, time fajar, mu delluwaat si jumaa ji pour dem julli ji suba. Xoolal de, imagine diggante fajar ak fajar, ay diggante gee ak fajar, mu dellu, time gee la jabar ji wasin. Understand nga? Fekk jëkkër ji mu ngi si jumaa bi di julli ak Rasul sallallahu alayhi wasallam. So fajar bi mu delluwaat si jumaa bi pour julli fajar ak yonente bi. Mu dem, buñ jullee ba pare, mu ñëw toog si boori yonente bi. Mu ne ko, Rasulullah, mu ne ko, suma jabar ji, démb bu ma fi nekkee si jàkka bi di julli, di la am doom suma gannaaw, dama dem fekk mu wasin. Dama laa ñaan nga edda ma nan laa ko yaree mu doon nit bu productif. Understand nga? Yonente bi ne ko, it's too late. Moom mu foog ne yonente bi xamul lu mu wax, mu repeat ko over two, three times, yonente bi ne ko, it's too late.
So mu ne ko, "Why is it too late? Because kii amagul 12 hours sax on planet Earth." Mu ne ko, "Parce que doom da nga koo tànnal yaay." Understand nga wax ji? Ah?
Waaw, understand naa.
Da nga koo tànnal yaay, which means, ok, moom version bi noonu la, da nga koo tànnal yaay, waaye doom da nga koo tànnal parent. Da nga koo tànnal parent. Understand nga? Tey gis nga, tey soo demoon si, soo nekkoon soldat nga war a dem si battlefield bi, seen commander bi taxaw si camp bi di leen advice soldiers yi lan lañ war a def, daf leen a jàngal, daf leen a dénka determine, courage, xam nga, mercy within themselves, helping, lending hand, xam nga, dimbalante, you know, bu kenn daw, bu kenn surrender. Lu gis nga criteria su captain bi or commander bi di advice soldiers yi yëpp, each couple needs those advice in the home to make sure your marriage survive. Understand nga? So lu ma wax mooy ki nga tey soo jëkkër su demee di def bu ko neex, takka la ba pare bàyyi la si kër gi, nga nekk ay young girl, mu si la sa kër ba pare continuer di def lu ko def. Ok, am na jabar, ñu ne ko ne, ah, congratulations, am nga jabar. Waaye mu ngi génn di def lu ko neex, soo ñëwee soo waxee mu daanu sa kaw, dóor la also. Dama ne bul xool ne dama biir moo tax du ma teg matter bi to the next level. Bul wax, bul xalaat ne maa ngi nampal, su ma ko yóbbu to the next level daf maa fasee suma doom. Bul xalaat ne suma doom mag la wala am naa benn, ñaar, ñetti doom, su ma ko yóbboo fii daf maa fasee, du ma amati jëkkër. Non, because toog boo toog sa kër di ko muñal, mu laa def lu ko neex, di la tuur mbalit, di la dóor, di la génn, di la jaayee beneen jigéen, loolu dafa joxe another impact sa doom yooyu noonu di ko xool sax.
Thank you.
Understand? Te da ngaa gis ne the best way to look after your kids as a man is to show them how much you love their mother.
Jërëjëf.
Xam nga, understand? Lii rek foofu laa em, you know, the best way to look after your children, the best way to look after your children is show them how much you love their mother. You know, maa ngi jégalu because dama waroon a génn, xam naa ne dinañ continuer another episode, waaye for now lii laa amoon lu nga xam ne bëggoon naa ko share ak yow ak all the listeners or xam nga rek sa followers yi, you know, di jégalu nag because wax neexul tamit, xam nga, you know, waaye wax topic boo laal ni is very, very important. Te Gambia, like you said in the beginning, we should take it seriously from now.
We should.
Xam nga, waaw, we should take it seriously because xam nga, sëy naa, sëy naa, sëy naa ba pare lu la neex def tamit, dëgga dëgga loolu dafa yàq society bi. Understand? Dafa yàq society bi trop, trop, trop. So xam nga rek, comme nu ma ko waxoon the last time rek, we need a lot of civil society yu nekk Gambia yu nga xam ne they will look into every issue, xam nga, affecting individually or collectively. Loolu dinañu help as Gambian, as a nation, ñu grown up, comme noo ko waxee sànq ni, advocate all this violence is very new to some of us.
Yeah.
Understand nga? You know, amoon na time soo taxawee di wax sax dañ laa daw, duñ la déglu. Understand nga?
Wallahi.
You know, so it's very new now, ba pare, you know, but it's okay. It's also very encouraging because I see that people are having a lot of appetite listening to, xam nga, to some of us, you know, and people are coming up as well, you know. So we just keep talking because tamit doo mën a def leneen lu dul wax. Understand nga? Waaye tamit kum dal, comme noo ko yaa ngi ko waxee si sa biir épisode bi, kum dal ku nekk, yow you have a limit because yow you are never a victim. Xam nga? You are never a victim. So da nga yow, you are there to help the victims. Understand nga? So da ngaa gis ne dimbal na si fekk loxoy borom. Understand nga? So tey ku ñu dem ñu dóor, gis nga, yaa ngi affaire rape bi, rape bi, rape bi, every day maa ngi wax suma benn friend, I may not say her name. She was a protocol officer at the State House. Understand? And she was raped as well. Understand? She's not yet coming. Okay, génnagut fu mu nekk nii. She's not yet publicly saying anything. Understand nga? Because she's going through a therapy for now.
Yeah.
Understand nga? And sometimes maybe September also she will come out With the investigation team also.
and talk.
But lu ko dal all along mooy she was really, really raped, eh? And she lost all her confidence since then until now. Because
That's what happens. That's what happens.
Tey, every day ñu ngi wax. Waaye mënut a génn. Because when I talk to her, she's telling me who is gonna believe me. Understand? Who is gonna believe me? Then I tell her, dama ko even tey sax wax naa ko ko tey si suba, ma ne ko, you are not out there for people to believe you.
F dama laa call.
You are there, yaa ngi dem to discover sa bopp again, to regain yourself. Yaa ma understand? So it's like a taboo pour nit ki daanu sa kaw, O tooñ la also nga génn fi, especially jigéen, taxaw wax lu nga xamante ne tooñee nañ la ko wala def nañ ko also. Waaye I am seeing ne suma society bi mu ngi change from, you know, step by step, you know, a 10,000 mile journey start with one step. Understand? So, you know, ñu xëcc rek bañ a bàyyi.
Waaw.
You know, inshallah, comme noo ko waxee rek, suñ njaboot bi suñ magee dinañ xam ne, ah, yow sa yaay de, Fatoumata Rahman kooku moo fa toogoon di wax.
Di wax de.
Dëgg contribution am bi, you know, it was so vital. We needed it. Xam nga? So somebody will take it from you.
Ok.
You know, sant naa la, gërëm naa la nag.
Jërëjëf. You know. Danga fay dellusiwaat nag, parce que lañ waxoon bari na te war nañ koo ñëw wax.
Inshallah.
Ah kay. Thank you so much. Thank you, thank you.
You know.
Appreciate naa ko. Thank you. Mu wax fi nag lu am solo.
No problem.
Mu wax fi, ndeysaan, suma brother bi ñëw na fi, wax na fi nag lu am solo nag. Wax na fi lu am solo, wax na fi lu am solo. Jërëjëf. As I'm speaking to you, I've got, maa ngi am messages. People are sending me messages ne they see people sharing no to domestic violence and all this, and they themselves are doing it. Am naa ñetti message boo xam ne ñu ngi maa woon ne am na ñu koy binda, góor yi koo binda ba ñu ngi ko dee def. All right, ma waxtaan, ma wax ci loolu. Su fekkee ne am na góor yu nekk di ko binda ba pare dañ ko dee def because ñoom they are hiding. Ñu ngee nëbbu seen jikko. So it is up to you that is sending me these messages. One of you should be brave enough to come out and say ne am na ñu nga xam ne nii ak nii ak nii ak nii, nii ak nii ak nii. Soo leen ko waxutee, that guy is gonna continue doing it. You don't have to come to social media and tell me. War mun ngaa ñaakaa ñëw fii sax nga wax ma ko de. Report this guy. Dañ war a report cases like this. Because FLAG loolu la fa nekkal. Yéen jigéen ñi, FLAG mu ngi fa pour yéen. Góor itam am na ñu leen fa nekkal. Foog ngeen dem ngeen use institutions yi ñu leen fa tegal. You have to own it. Moom leen ko. They cannot be there. Ñu ngi leen a fay, or some of them ñu ngi leen a sponsor ba pare we are not using these institutions. We are not using them. We have to use them. Help is out there. Nañ leen waxante dëgg, help is there in the Gambia. We keep saying ne dara nekkul Gambia, dara nekkul fa, dara nii. Help is out there. But are we going for it? We are not going for it, some of us. Te da ngeen ko war a use. Te gis nga, ma wax la dara. Yow mi nga xam ne yaa ngi bind ne sa jëkkër daf la dóor. Let me say this loud and clear to you. Bul faale lan la nit ñi di ñëw wax si. Bu la ragal yóbbu pour nga ne duma wax, su ma waxee dafa bari followers, nit yi duñ ma gëm. Ñëwal nga wax, nit ñi dinañ la gëm. Jëlal the right direction rek. Man loolu mooy suma problème. Jëlal the right direction. Nit yi dinañ la gëm. Fii nit ñi dofuñ, xam nañ luñ war a gëm ak luñ warut a gëm. Xam nañ ku fi am evidence. Yow da nga am evidence. Man ci lu ma gis, lu ma sa nit yi yónnee, man ci li ma gis, su fekkee sa jëkkër defu la ko, it's a different story. Li tax ma gëm ko mooy send nañ ma, te dégg naa there is videos going out as well. Video boobu nag jotaguma ko. Ne sa jëkkër daf, bi mu la dóoree or something like that, there is a video. Su dee video boobu am na, before you ngay circulate that video, demal nga jël the right jéego. Jëlal the right jéego, nga dem nga wax ak ñi nga war a waxal pour ñu make sure ne lii bu mu xewaat. Xam nga lu tax mu important pour nga jël the right step? Su ko defee, that person, su dee jigéen bu dee dóor jëkkëram, du dóorati beneen jëkkër. Su dee góor bu dee dóor jabaram la, du dóorati beneen góor. So ñun mi dee wax, waxuñ just to expose the person that did it. Ñun ñu ngee wax pour prevent it from happening to another person. So dama bëgg nit yi ñu understand loolu. Ñun ñu ngee wax pour loolu ñu prevent ko from happening, pour mu stop. Yow mim dal, dal na la ba pare. Unfortunately, you are the sacrifice. But your duty now is to make sure ne dalut sa morom, wala dalut sa raka, wala dalut sa yaay, wala dalut sa lii. Benn nit mënul koo stop. Dina continue di happen, di happen, di happen, di happen, ba nit ñi jàng ci lu bari. It comes with it. Nit ñi dinañ la ñàkk a gëm. Nit ñi dinañ la wax ne kii dafa bëgg a yàq carrière am. No, it's no. It's the same as bu ma doon dégg waxi rape, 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 rape. It is not acceptable. It's not about yàq carrière am. Kooku moo njëkk a yàq carrière am, because yow soo amee a career boo xam ne yaa ngi bëgg nga dem kanam, you wouldn't do things like that. You need to To control your temper. Danga need pour control sa bopp. Ma delluwaat nag bala may jeexal ci jigéen ñi, because dafa fair ñu wax ne it is not acceptable pour góor dóor jigéen. But at the same time, let me remind you, su fekkee léegi nga dugga si, pour wan le tamit, it is not acceptable pour jigéen muy provoke, pour provoke. Nga provoke boobu ma nekk di ko wax, xëy na di nga jàppe ne non, kii bu mu wax loolu, góor lu nit provoke provoke góor waru koo dóor. Dëgg la, I totally accept. Waaye yow bugal sa yaram bi, bugal sa bopp. Man Fatoumatta Kuka, kanam gii, Allahu akbar, ama koo bugga, ama koo bugga, ama koo bugga. Duma bugga dara lu ko yaaxa. Suma yaram bi duma bugga dara lu ko yaaxa. Dama gaaw a xonxa ni tamaate. So su ma ne nii sax ma ticca, xaw ma ticca lañ ko def, xaw ma, ma xonxa. So su ma xalaatee loolu yëpp, suma yaram bi moo dul antal ñëw taxaw ne maa ngi laa provoke wala léegi fu ma gisee ne nag ma fa dóor, ma romba la fan yëkka bu naxari. Angale moo ko wax, mu ne love don't hurt. When someone loves you, they don't hurt you. When they hurt you once, you say it's a mistake. The second time, you be like, "Oh, okay." You start blaming yourself. The third time, mu def la loolu, na la óor ne it's never gonna stop. It's going to continue. And these people are very smart. What they do is, ki laa dóor, su bañee nit ñi xam ne daf lay dóor, wallahi, that same day bu mu la dóor, dina dem jëndal la lu seer, nax la. Ñun jigéen ak a ñoo yombaa nax, ñun jigéen ak a ñoo yombaa neexal, yóbbu la dinner, yóbbu la fu nekka, defal la lu nekka, just to cover his tracks. He doesn't mean it. You have to take me out. Yóbbu ma dinner when danga feel it, I deserve it as your woman. Don't take me out because you feel ne dóor nga ma ba pare, danga ma war a génnee pour neexal ma, pour won ma rek ne, oh, tey dóoruma la pour dara de, yoo xam nga dama la bugga. Don't sweet talk me. You cannot patronize me after beating me. You cannot buy me the most expensive shoe, the shoe I've been asking you for the longest time ever. You can't buy me the shoe after beating me. No. What if you have caused me a brain damage or whatever? Will I ever have the time to wear those shoes? Don't buy me the designer bag if you know ne soo ma jëndalee designer bag bi duma ko mus a téye because suma loxo bi dama na fi ma ko war a téyee. Ladies, start thinking. Don't allow these people to do that to you. Don't. Because loolu lañ laa neexalee. As a young person nag, when you're very young, and this person who keeps doing this to you is very influential or he's got a lot of money, he have his way around this. Dinañ la neexal with the most expensive stuff. They will do whatever they can, even if they have to. Suñ la buggee nga tukki sax, dañ la tukki. Sa yaay lu mu namoon yëpp mu defal ko ko. Because they are using you to cover their tracks. And worst thing that can happen is you will be the victim and you'll be the same person to come and defend them. Because they're very clever, very calculative, very manipulative. They will use you at the end to come and dismiss the story ne they have been doing this to you. So the minute góor dóor la once, this is the time to start thinking and the time to pour nga wax ne, you know what? Should I accept this? Is it acceptable? Start asking yourself the questions. Ba pare, you cannot live in fear. Mënuloo nekk ak góor si benn kër parce que dooroon na la once. The second time and have an argument, before he start talking, you be like that. You can't live in fear because that's what will happen at the end. Dangaa nekk di live in fear because sooy wax ak moom, you'll be talking to him from a distance, thinking ne su ma ko jegeñee rek dina ma dóor. Why should you? You can't. Suma caller bi wax na fi lu make sense. Dóor la ak yooyu, si sa doom yi, sa doom yi ñoo war a njëkk a gis ne there is a happy environment. I have said this before. There was a video boo xam ne waxoon naa ko before. Nit yi nag mënuñu woon a understand, but right now I think people understand the way lu ma dee indi, lu tax ma ko dee indi, because daf ñu dee affect in society, mu ngi happen. Musoon naa fee wax ne am na yenn sëy yi, bul dee toog si sëy boobu nga ne xaaral ma toog fa because of suma njaboot bi. What are you teaching your njaboot? Are you teaching your njaboot ne it is okay for you ñuy laa dóor, di la def yenn yi, ñuy indi jigéen sa kanam, wala ñu laa def yu bon a bon yooyu noonu? Are you teaching them that it's okay? Gis nga jamono boobu noonu, suñ maam yi ñu daan di wax suñ yaay ne leen ne toogal ngir sa njaboot bi, boobu dafa amoon fuñ ko teg.
Waaye jamono buñ toll nii, loolu nekkaatut fa. I'm not encouraging anyone pour mu tas sëyam or mu def façon bu mel noonu, but I am telling you the truth as it is. Nga bugga ko, bugguloo ko, I don't care who comes and tell me off about it later, but it's the fact. Suñ lay dóor, ñu lay def yeena yi, bul toog, bul ne xaaral ma toog pour suma njaboot bi. Njaboot boobu duñ fekkee sa njëriñ, doo fekkee seen njëriñ. Dinañ la dóor ba nga dof. Nit ñaa ngee dox, moo tax dama ko dee wax, nañ leen dee moytu di màndu. Yaa ngee gis nit mu sanse ba jakk, nekk nit di dox sa mbedda bi, nga naan ne kii nit laa, kii dara jotu ko, amul lu ko métti si àddina. Képp a koy dund ci àddina am nga lu lay métti bët bu set. Képp a koy dund ci àddina am na lu lay neex bët bu set. Mënuloo toog foofu noonu ngay gis nit ki just because mu ngi wear makeup. Some of us, we hide behind our makeup. Some of us, we hide our sorrows behind suñ sanse yi ak yooyu. Some of us, man, I hide my trouble si suma tukki yu bari yi. Man moom ma tukkee kontaan naa, lépp lu ma loon naxari sa àddina, génne naa ko, sànni ko fële. You know, we have different ways of hiding what we are going through. So fàttalikul loolu noonu. Bul toog nga ne suma njaboot bi, yow yaa ngi ruin sa njaboot bi. At the end, dangaa ñëw hate sa njaboot bi, because yaa ngi toog foofu noonu, xam ne happy wuloo, xale yi happy wuñ. Why are you still there? Danga war a, moo tax ma ne la, in life, you have to forgive yourself first, and by forgiving yourself, ask yourself the questions. Laajal sa boppa question yi. Soo laajul sa boppa question yooyu, sa njaboot bi dinañ grow up. One will become the alcoholic, the next one will become a prostitute, the next one will become this, xam nga, sàccakat, keneen ki nekk feneen, keneen ki. These are the problems that we are facing right now. And why are we facing it? It's because the problem is at home. The husband is doing it, the jabar is doing it. Ñoom stable luñ ko. Gis nga, love don't hurt. Soo nekkee si relationship bu nga xam ne violent mu ngi fa, even your husband can rape you. All of these things are happening in marriages. Walk away. You can only stay if you know ne this is fixable. If it's not fixable, you need to run for help. Your husband is not the only husband alive. Your wife is not the only wife alive. I'm not saying ni pour rek yow one little thing happen rek nga ne, ok, Fatoumatta Coker defoon na fi vidéo ne su lii happen ne xaaral ma tas suma sëy bi. Non, dangaa toog nga sëy sëy bi, boole ko nag ni nga waree sëyee sëy bi. Waaye doo mën a toog ñàkk a sëy sëy bi ba pare nga ne nag damaa jël li, jël exemple yi si wax ne su ma munut ma dem. Non, fi ma waxee xam ngeen ko bu baax. Ku lay dóor benn yoon dina la dóoraat, dóoraat la, dóoraat la, dóoraat la, because yaa ngi toog foofu di muñ ne suma doom yi. Police station si, bàyyi leen nit ñi, xale yi suñ indee seen cases yi. Fii Europe la, fii loolu amu fi. Waaye yéen mi nekk Gambie, yéen police station si, bàyyi leen xale yi suñ indee seen cases yi, ngeen leen ay dimbali, ngeen dimbali parents yi, di leen wax pour ñuy wax ne, ah, li yëfi sëy la, dem leen kër ngeen sort ko out. Wala nga gis police officer bu gestu ne, oh, I know this family, I know them very well. This is Fatoumatta Coker, please allow, let them go home and sort this out. I will call them. Fatoumatta, go home. We will call your, you know, your family. We will talk about this again. No. If I have the courage to come to a police station to report a case, you should encourage me as a police officer. That is your job. For me to come and complain and tell you, give you proof, and léegi people are very civilized. They have proof. You beat them, they find a way to video you or to do something loo xam ne dina am proof ne you're doing these things to them. So I come with my proof. You tell me to go home. You tell me that you know my family member. You tell me that, oh, we can solve it. We can solve. You cannot solve my home problem. This has been happening. Maybe this is the first time I have the courage to come to you and complain. Maybe I have been beaten so many times and I can't come. Bi ma gisee xale bii ñuy ma send message am yi, di ma ko send, di ma ko send, I felt ne I have watched her grow. I don't really talk to her. I don't know the girl. Xawma ko bu baax. But I follow people. I have interest in people, especially these young ones. I have watched her grow and I have seen how she has been a success to tey fan la jëkkëram boobu nekka. Kii ko dóor, man damaa wax rek te Yàlla tax. Gis naa, ibi naa suma bët, maa ngi gis how she has contributed into making sure ne this guy gets to where he is today. So just because he's up there now and this is happening, girl, it's not allowed. Don't let anyone hit you. Your body is not designed for that. Kenn warulaa dóor. Dóor du love. Waaye you guys, you xale yi, you are very young.
When you are attracted to hitting, you are attracted to someone abusing you. Why should you be? Why should you be? Dëgg la, waaye ñas police yi dangaa dem si ñoom, ñu ne la dellu, dinañ ko sort out, dinañ ko, oh, police officer si boobaa moom mooy call sa parents yi di wax ak ñoom, di leen wan ne lii wartoon na nekk case bu egsi fii. A case is a case, regardless of doomi président bi la wala doomi millionnaire bi la, ñëw na rek si station bi, deal with it like a case. You can't send those people, because the minute you send that person home, danga kill confidence am. The minute you send that person home, danga kill confidence am. Kon nag suñ police yi am ngeen waala. Su nit ñëwee indi leen seen case, because nit ñu bari ñu nekk di wax, dangaa dem si police, bala ngaa egga fen, police bi si boppam moo laa njëkk a wax ak moom loolu. Ma ñëw nag si suñ health bi, nurses yi ak doctors yi, you are watching films every day and this is there. Whether Fatoumatta Coker come and sit down, toog fii di ko wax, wala keneen toog fii di ko wax, it is there. When someone comes in, if I come in with blue eye, if I come in hit ñu mu óor ne kii dañ ko dóor, the chances are suma jaxi jëkkër ma dóor wala suma maga ma dóor. You need to know the connection. Why? Lan moo ma def loo def nii? Soo ma gisee sax suma jëkkër indi ma, nga gis ne ñun ñaar sax suñ communication bi right. Come on, you as a doctor or a nurse, you should know better. Mun ngaa aar one on one, nga xaar ba góor gi génn, nga ca waxaa jigéen bi, nga ne ko danga war a report this case. Some of you nurses and doctors, you see the sign and you ignore these signs. Fii soo ñëwee si hospital, ñu gis sa yaram bi nu mel si loolu, they would wanna know the bottom of it. So if we are saying that let's do civic education, let's educate. Look, you don't need Fatoumatta Coker to come and do this, to talk. It is there. You people watch movies every day. So you enjoy it. You need to educate yourself from that movie that you watch all the time, from those series that you watch all the time. Educate sa boppa. Xool fa lu nga xam ne daf la óor ne yow loolu mun nga cee jëlee dara. Loolu dama ko dee wax, bul di dugal sa boppa si lu nga xam ne yow amalu la benn njëriñ, munoo coo jëlee dara. Xarit sax, soo xaritoo nit, na la mégal soo ne am na loo mun a am ci xaritoo boobu, boo ci munta am dara la. Baalal ma rek, naa la call, maa ngi gis, xaaral ma call la. You know, utal am, utal loo si njëriñoo. Because danga war a am xarit boo xam ne at least soo nekkee ci wrong, dina la ne yaa ngi ci wrong, soo nekkee si right, mu ne la ne yaa ngi si right, wala mu mun laa eeda, at least jëriñ nga ci dara. Waaye nga am xarit bu nga xam ne amuloo ci, jëlewuloo ci moom dara lu mooy ngeen ay joo wala di wax yéena yi, xamal ne kooku bàyyi mu dem la. Allo, caller, na nga def? Suma brother, bàyyi nga ma. Ma ne ko lu namel di njëriñ.
Bul wax loolu, bàyyiwuma la sax, noo def?
Aha kay, aha kay, maa ngi fi. Baalal ma de, ignore ma woon, waaye comme que dugga nga léegi, waxal, ma bàyyi la nga bokka.
I understand. Fu ma duggee moo baaxul.
Waaw.
So, yaa ngi si topic bu important, you know. Xam nga rek, comme like, affaire bu sensitive la, you know.
Hello?
Yeah, hello.
Waaw, ñu ngi laa dégga, nga ne dafa sensitive, dégg la, dafa sensitive, waaw.
Dafa sensitive, mbiri jëkkër ak jabar la, xam nga. So, yooyu yëpp dañ ko dee seetlu, xeex ak xuloo, you know. Waaye comme dama feel ne like fu mbir yi dee doore moo nekka nu gars yi dee build relationship bi. Dama feel because relationship dafa consist of three C's. Letter C. Compatibility, commitment, and communication. Su benn si ñetta yi laagee rek, relationship bi du dem, no matter ak nu mun di try, dafa fail.
Dëgga.
Because nit yi soo leen nekkee war ngeen di communicate, because most of the time lu dee isi problème diggante jëkkër ak jabar
Breakdown of communication.
Moo nekk nuñ dee dawante, bañ a toog di waxtaan, xam nga. Comme ñun culture bi dañ just jël right bi yëpp jox ko góor, comme like ne góor bi moo am baat, like lu mu decide loolu moo war a am, you know. Soo gisee comme ñu ne family wala ñu ne couples, Leen couple pour ngeen nekk benn. Ak loo leen mun di def, war ngeen koo déggoo pour avoid problems they happen seen biir. Nit yi dañ dee dem ba am ay doom sax, still ñu ngi xeex si biir néeg. Seen doom yaa ngi gis loolu, ñu ngi waxante lu ñaaw.
Wallahi.
Am na loo xam ne comme society bi waruñ ko force, like yéen a bokka, bul yaaxa mbokka gi. Mbokka bi fu moo yaaxoo mooy fu ñoo bàyyee nit yi ñuy sëy di waxante musiba all the time, am nga. Every day or two ñu ne kaay leen aate diw ak diw la. Loo xam ne comme mënut a dem, mënut a dem, dafa am nit yoo xam ne they are not compatible, dañ ko nekk di force. So lii moo dee indi dóorante bi, xasante bi. Nga gis jigéen bi mun naa toog ñëw naan la waaw, suma jëkkër daf ma dóor, waaye du la wax lan moo nekk ci gannaaw dóor bi, lan moo indi dóor bi. Because góor tamit, xam nga, xol lam am. Am na yoo ko wax, xas ko, danga koo jot. Mun na laa dóor sax fekk teyut ko.
Allo? Allo?
Ma connection bi, sorry.
Waaw, waaw.
Soo gisee neexal boobu day ñëw after. Góor bi mun na laa dóor, after mu dem toog moom kenn ak boppam, mu xelaat ne lim def so wrong, mu ñëwaat apologize. But dafa am ñoo xam ne dañ koo jëlee, like, dañoo jëlee sa kindness for weakness, fekk du loolu. Benn ñaar da ngeen a wax rek nga dégg ñu naan la waaw, na ma sa loxo laal. Xam nga yooyu. Si koo xam ne, ok, like, du ma ne sax moom moo amee sa dunda, because ku nekk Yàlla moo la nekk di dundal.
Wax dëgg.
Understand nga? Waaye tamit comme kaddu yi dañ war di rafet ci diggante ñaari nit, muy luy jógee si jëkkër bi dem si jabar bi wala luy jógee si jabar bi.
Very important. Allo?
Waaw, sorry.
No, it's okay.
Lii moo ñu day jox problème all the time, you know. So ñoom ñaar yëpp ku nekk am nga fault foofu, you know. Su fekkee jëkkër bi moo ñëw wax naka su dul noonu, o jabar ba ñëw wax naka su dul noonu. So fii sooy, man su fekkee ne man la, like, su ma wax ñëpp ñëpp lay boole wax, you know. Am na ñuy ñëw ñu ne la suma jëkkër daf ma dóor, domestic violence, kirib karab, bul xam li moo def suma waay ga. Am na ñoo xam ne si tooñ lañ dëkka. Te ku dëkka si tooñ moom doo jóg si ay duma. So nañ
Duma nag, bul nangu ñu xuloo de. Ahan kay, dëgga, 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 wax nga dëgga boobu. Waaye ba tey rek li may wax rek mooy acceptable. Dóor is not acceptable. Let's try and avoid that.
No, it's not accepted. No, loolu mooy the last thing lu nit war a xelaat, you know, ay dóor moom bokk, you know.
Dëgga.
Ma just waxee noonu rek, waaye normal nit koo xam ne comme nga ne sa xol bi la nekk, yaa ko gis, bugal ko sa boppa, dem uti ko këri papaam, indi ko, xam nga. So war ngeen a mun a xool naka ngeen a arranger problème boobu te coow di jóg ak yooyu, you know. Waaye tamit am na benn boor boo xam ne tamit jigéen ñi dañ fa war a jàngee, you know. Am na yoo xam ne bul ko dee wax bëccëg, bàyyil ba guddi nga toogal sa jëkkër. Wax bu ne sarax la, suma waa ji. Am na nit yoo xam ne am na noo dee waxee ak ñoom, dañoo rus. Ak lu mun di nekka, ñaawteef bu mun di nekka, su fekkee ne ñoo la tooñ, dañoo apologize instant. Waaye nekkul góor yëpp a dee admit tamit. You know, waaye yëpp ci jàngalante la ci biir néeg bi. Am na yoo xam ne dañ ko war di bugg di waxtaanee, toog, you know. Waaw, oncle.
Nga wax lu am solo nag. Jërëjëf, kontaan naa trop si sa contribution bi. Li nga wax lu am solo, breakdown of communication tam na dee mun a indi lu baree bari, dina mun a jur lu bari. Jërëjëf, dégg nga. Yow dinañ wax si suuf. Waaw, thank you, kontaan naa. Ok, Maa ngi amee line up of calls nag, waaye nag xëy na ngeen baalal ma, ngeen jégal ma ko, ma jël kenn rek, ma daal di ko jeexalee foofu noonu. Pour delluwaat rek, fàttaliwaat nit ñi la li ñu tax a jóg tey rek pour wax mooy yëfi domestic violence. It's not acceptable. And wax naa ci li nga xam ne ci jigéen ñi tamit pour leen ne don't provoke it, but at the same time wan góor yi tamit ne it's not acceptable. Mënuloo jàpp jigéen di ko dóor noonu rek. Dëgg la, ñun suñ làmmiñ lañ am, dañoo ñëw toog wax loo xam ne day after dañoo jóg rëccu ko, parce que am na yenn jigéen yu bëree bëri tey ñu ngi nekk ci sëy bu nga xam ne domestic violence mu fa. Soo gisee génnuñ fa, parce que ñoom xam nañ ñoom tamit lan lañ dee wax foofu noonu. Dañ dee wax lu rëy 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 ba dañ dee feel ne man maa wax lu rëy lii, soo xaaral ma toog rek because man maa provoque li tax ñu dóor ma. No, it is not acceptable, it's not acceptable. Ba yow tamit try nga contrôle sa boppa ba nga xam ne yéena yi doo ko wax. Ma delluwaat ci li ma waxoon rek bu yàggut ne ki nga xam ne daf lay dóor, moom dafa am a way pour mu nax la. Nim laa naxee mooy la nga musoon a gën a bëgg sa àddina, dina la ko defal after bu mu la dóoree. Te dóor yii nii, bu leen fàtte, am na lum àndal. Nit yaa ngi koo dóor. Jamono buñ tollu nii, non, ori airwave bi la, gars yi ne airwaves bi la, ngelaw gee ànd ak loolu. Yaa ngee bang sa bopp bi sax, maybe you have internal bleeding and you don't even know. Lu bari bari bari, kër boo xalaat nag biir Gambia am na kuñ fa, kër boo xalaat domestic violence mu fa. Maa la ko wax, kër boo xalaat biir Gambia am na ko. It doesn't have to be ne yow lañ dóor personally. Mun naa nekk du sa yaay wala di su du yow, mun ngaa am a perfect family, waaye fekka ñu ngee dóor sa cousin somewhere, ñu ngee dóor sa raka somewhere wala yooyu noonu. So yii dañ ko war a génne si suñ biir. Te leena tamit mu ngi si suñ biir ñun as society. Mooy lan? Tey di nga gis koo xam ne jóg na, ñu jàpp ko, dóor ko, mu dem the right channel, dem report case bi. But guess what? Benn waay ju baax jógee beneen dëkka, jógee beneen place pour takka ko, ay mbokkaam ànd si. Waaye di nga gis ne boobu soxor, nit ku soxor ñëw ne ko bul ko takka de, bul ko takka. Kii nga xam ne moo fi yóbbu woon jëkkëram police. Loolu tamit génne leen ko ci society. Yow góor, soo bëggee takka nit, bu eboo ñu wax la lu bon a bon a bon a bon ci moom, munoon na moo nekk jigéen bu bon boobu. At the time, nit daf dee wécceeku, nit daf dee change. Everybody deserve another chance. So li tax mu yóbbu woon jëkkëram sa police yi, ndax xam nga ko? Xëj na yóbbu boobu mu demoon yóbbu jëkkëram sa police yi, mun naa am yóbbu boobu moo tax tey ngeen mun a taxaw ba gisee. Gis nga lu nekk ca ngoro bala ba ngeen ay ngoro, bu fekkee wanut la loolu, su fekkee ngoro bi yàgg na wanut la loolu, nga war a xam ne kii am na luñ koy jikkaloo du jikkoom. Axankay, du lépp nga mun a xam nag ci ngoro bi. Waaye nag yéen suma mbokki jigéen itam, bàyyiti leen seen xel ci ngoro bi lay ñëwaat. Li jiitu ci ngoro ba mooy mujjee rek ca biir sëy ba. Bu fekkee ngoro bi mbéjoon nañ la, xamal ne boo duggee si biir sëy ba dinañ la mbéj, lopet la, dóor la, def la luñ la def rek, yaa ko indil sa bopp. Kon nag boo xamee ne kii maa diilal nii ca ngoro ma daf ma daan dóor, gis nga foyantoo dóor sax bu leen ko dee lifin. Ku la ne bu la dóoree benn ne la teyu ma ko woon, teyu ma ko, xamal ne day higher chances ne dina la dóoraat. Am na nag koo xam ne dina dóor benn yoon te du mus a dóoraat, muy góor rëccu ba saas Yàlla tey. Waaye du ñëpp a mel noonu, du ñëpp a mel noonu. Ma ñëwaat nag fi nga xam ne moo leen ay reeloo. Yéen góor yi, boo leen demee ba xam ne musoon ngeen a am jabar, ba seen jabar yi am ak yéen doom, seen jabar yi am doom yoo xam ne mag lañ, ñu nga classé xale yi nga xam ne ñoo nekk si mbedd bi léegi di sol cheveux yeeg di sol daale gu def yépp. Munoo nekkaa góor gu mel noonu, because you cannot have your kids, training them, teaching them how to go through the right path, and then have a girlfriend that is the same age as that child. Now, what are you teaching your kids? Nañ waxante dëgga. Góor yi la, bàyyi leen xale yu ndaw yi te jël ci jeeg ñi. Maa ko wax, jël leen jeeg ñi. Xëy na li ma lekk jeeg moo tax may wax. Axankay, maa wax, jël leen ci ñun, ñun, jël leen ñu ndóog. Some of us are taken away already, but it's not gonna stop me from telling you the truth. Jël leen jeeg ñi. Jeeg ñi dañ àndaa responsibility. Xale yi waxuma ne ànduñoo responsibility de. Dama leen ne bàyyi leen xel yéen xale ngeen a nekk di jël. Am na xale yu ngeen ay jël. Ah, wallahi, xale yooyu dañoo wujje te dugaaguñ. Lii de maa leen ko sañ a wax de. Dañoo wujje te dugaaguñ. Te xale yi léegi nobatuñ jëkkër ja de. Jabar ja lañ nopp. Ka fa nekk lañ nopp de. Soo bàyyi leen seen xel bu baax a baax a baax. Jeeg bi dina xam ne responsibility daf ko am, dina la wàccal lu bari, dina la noppal lu bari. Xale bu ndaw ba nag parel. Du nga ne doo daan may jeeg bi, jabar ja nga bàyyi, doo ko defal, Doo ko may. Waaye xale bu ndaw bi dinga ko may because dafa ñëw excess. Kawar ga nga ko daan jëndal, danga léegi bu xasee sëy dafa war a live to expectation. And I agree with those kids. Danga leen war a jëndal bu gën a ga, su daan sol 30, jëndal ko 40. Su daan di sol daala boo xam ne dafa gaaw a dama, su duggee si sëy bi, jëndal ko daala bu du dama. So loolu la. So yéen, you can't have it all. Soo leen toppee xale yu ndaw yi, these are the things that will happen to you. Bàyyi leen xale yu ndaw yi ak xale yu ndaw yi. Young boys yaa ngi fa. Ñoom bëgg nañ xale yu ndaw yi. Waaye moo tax nag yéen a ibbi bunta bi nag pour xale yu góor yu ndaw yi di chase jeeg ñi. Waaw, xale yaa fi chase jeeg ñi rek, di leen defal li neex rek. Ara wala ma ma toj toj ade wa ko keneen wala. Ay waay. Te gis nga nag, xale bu ndaw bu góor ku ci nekk ak jeeg dañ dee mun seen place, mun seen wàlla, mun waxtaan bi, mun lépp, because dañ dee mature. Waaye yéen paa yi le, boo leen demee ci xale yu ndaw yi, doo leen dee dunda dara. Wuu, tu, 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 tu. Anyway, put jokes aside.
Hello.
Hello, asalaamaaleykum.
Waaleykum asalaam wa rahmatullah.
Ah, duma nga ne bu ma ree.
Ah, bu ree, waaye ba nga bu ree, tur bi moom dañ koo lebale tey.
De, tur bi sax duma ko fi wax, waaye nga ne bu ma ree, duma ree.
Ah, ma ne man suma jamono maa fekk Angleterre man.
Waaw, acca, naka la? Explain la gaa yi.
Man lu ma bëgg a wax daal mooy domestic violence is something, it's very happening, it's very real. You know, obviously it's not only physical, it's emotional as well. Because mun nga rek nit ki tam bu la toogoo, di la diiju, yooyu daf la affect emotionally. Man, I met this guy back in 2002 in Reading, and then we did, dañ date for 2 weeks lañ date. And I think he thought ne dama amoon date at that time.
Ndeysaan.
So léegi mu propose ma ne dafa bëgg a sëy man, you know. And I was like, okay. So I was excited because maa ngi amoon doom in 2002, 2003. So léegi gis naa comme Gambia rek, the stigma attached. So amee doom te amuloo jëkkër.
Yeah.
You know, fu mu dëkk dëkkuloo fa, xam nga lu ma mean?
Ndeysaan.
So léegi, okay, so bu kii wax ma ne dafa bëgg a takka, I went to Slough and spoke to my family in Slough, and I was like, you know what, I'm really excited. Kii dafa bëgg a takka, you know, hey, yo, take your time. Xam nga, yooyu, liggéeykat la, da nga dee try, so xam nga, bu rush. Ma ne no, dama bëgg a sëy, you know. So I called my parents, called my mom, called my dad. Suma yaay nag moom àndu si woon sax in the first place. Waaye suma papa dafa ma ne, well, su fekkee ne jullit la te daf dee julli, te obviously bëggante ngeen. Mu ne ma ne, man three things laa la advice. Sëy moom loolu moo ko amee. Love, trust and respect. It's a triangle.
Yeah.
Once one is lost, that's it. You know, su benn bi génnee rek, triangle bi rek, you know, marriage is not gonna work.
Yeah.
So nii, suma papa mu ne ma, ok, léegi na ma call. So mu call yaayam, moom boy bi, yaayam a ngi fi Angleterre ak sister ma ngi Slough. So léegi mu call sister am, ma nuyu sister am, wax ak yaayam si téléphone. Mu call suma parents yi. So ñu agree on a date, 2 weeks lañ date, imagine, 2 weeks lañ date. Xam nga, xaw ma ko that much, xaw ma ko that much. So we got married on the 11th of November, 2004. Si lañ get married. But moom mu ngi woon Slough, man maa ngi woon Reading. So obviously, dañu am pour ut néeg pour dëkk together. So by the time ñu am néeg, it was 1st of December 2004. So ñu nekk together for the first time, 1st of December, can you imagine? The 6th of December, ma dem liggéey, wàcce liggéey, fekk ko si biir kër gi, and he was using my mobile phone. Di call Gambia, di call Sweden, di call different places.
No.
Ma ne ko, yow, sama phone bi yaa ngi ko use di call international, di contract phone la, di ko charging me. Mu ne ma ne, waaye nga wax ma di you. Ma ne ko, what do you mean ma xaw di you? Ma ne ko, don't use my phone. Go international. Rek kii ne ma ne tey, waaye du ko nettaliwaat keneen. Ma ne ko, yow, 6 days of marriage. We leave on the 1st of December, on the 6th ma met. Kon su nekkee 1 month, di nga ma rey ma dee bon. So ma ne ko, you know what? Sëy bi is not gonna work. Ma ne ko, so you know what? I'm giving you 5 minutes to pack your bags and you leave my house.
So nga ne bu ma ree ne daal, yaa fi musa sëy 3 weeks tas sëy bi.
Waaw de, man mii, maa ko fi def ak Angleterre, Reading gi maa ko fa def man.
Ay kay.
Marriage, we live together for 5 days.
Waaw.
You know, because the thing is, man, what I believe is mooy, sëy, si beginning bi li start mooy carry on. You know? And at the time, Reading jànga yi fa nekkoon, ñu ma doon wax ne, hey, yow, da nga ëppal, da nga rakkaaju. Doo muñ, sëy muñ la. Man leen ne, you know what? Su fekkee ne time bi ma rey suma kof, ngeen, moom ngeen bëgg, yéene ko suma parents yi, duma ko nangu man. No. You know? And that was it. Ma call suma papa, ma ne suma papa, ba ma ne lii moo happen, te bëggaatuma sëy bi. Mu ne ma ne mun naa takk sëy, waaye mënuma tas sëy. So if you wanna divorce, you have to call the kaadi. Ma ne ko, are you serious? Mu ne ma, yeah. Mu ne ma, mënuma tas sëy de. Ma ne ko, okay. So what I did was, ma ne ko, dama jox number kaadi bi, kaadi fi ma gis street squad. So ñu ma number kaadi, ma call kaadi bi, kaadi bi ne ma da nga am pour bind letter. Mu ne, what are the reasons bu tax nga bëgg a tas sëy bi? Then anything loo xam ne daf la ko mayoon si sëy bi, then you have to give it back.
Yeah.
Ma ne ko, no problem. So I wrote a letter, send it to Money bu mu la laaj, nga génne ko suma account in Gambia and you pay. And that was it. I was done. And since then, ba tey ma wax ak yow nii, saaga yee teg góor googu noonu bët, dégg nga, moo gisatuma ko. You know, so at the end of the day, man dama feel ne sometimes as a woman, da nga am pour strong. Even though man ku ma xam ne I'm a very strong headed person, I'm a very strong character. But not all women are strong. You know? So ma nekk sama sëy ma nekk right now, alhamdulillah, maa ngi suma sëy for 10 years. Suma jëkkër su laa ko def ne, you know what? Suma first marriage, you know what broke it? A slap. So you know what? Don't even try it. And alhamdulillah. So man maa wax jigéen ñi daal mooy ne, you know what? Soo dugga si sëy daal, you know, dugga si sëy with open, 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 open eyes. You know, but at the end of the day tamit, bul start, bul nangu loo xam ne dafa continuer, because door moom si doore si beginning bi rek, it's gonna carry on. So that was my contribution.
Thank you very much. I really appreciate it. Thank you so much.
All right then.
Thank you. Jàng nañ si moom. Thank you.
All right.
Waaw, kooku suma sista bu baax la, wax na ko de, mu ne buñ fi ree, moom moo fi sëy sëy 3 weeks. Ahankay, daf loolu dafa eeyaate rek, won leen rek àddina moom fi mu jaar ak yooyu. Anyway, xaaral ma, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ma send message pour ma call leen, baalal leen ma, ma leb ko ba beneen yoon, jégalu naa aha. Next time su beneen programme amee te ma gis na ne yéen ñii nang fa, yéen dinaa leen njëkk a jël. Maa ngi jégalu aha bu baax a baax a baax. Pour ñu emale ko fii rek, parce que foog naa ne sax ñëw naa wax sax moo dal li ma bëggoon a ñëw wax. Ahankay, ñu delluwaat ci rek, rafetalaat ko rek ne xam nga tey li ma taxoon a jóg pour wax mooy ci domestic violence rek. Yaa nekkoon naa di ci wax, ma stopoon ko, waaye rek mooy li ma wax, blame naa suma boppa, te blame society tamit ne ñun dañ dee start something ba pare duñ ko dee jekkali. Nekk war naa nekk lu nga xam ne suñ dañ ko war a nekk di ko wax all the time, di ko wax, di ko wax pour nit ñi jàng si te xam ne mu ngi xew. Li ma gën a génnee pour ma wax sax mooy li ma wax mooy, am na ñu ma doon send screenshot ak this picture of this lady koo xam ne jëkkëram moo ko doon dóor ci kaw ne jëkkëram dafa doon cheat with another woman. Te am na benn point bu nga xam ne ma laal ko, ma fàtte koo laal, mooy ne ki nga xam ne moom lii daf ko dal, gis naa mu binda ne lii dafa yàqoon sax biiram. Bul egga si stage boobu noonu. Bul egga si stage boobu noonu. Gis nga, soo leen eggee si stage bu nga xam ne ay biir bi yàqu naag ak yooyu noonu, bu leen egga foofu noonu, foofu ëpp na. Te mooy li ma la ko waxee, even though ki nga wax is a public figure or naka la mun a demee ak ku mun a doon si àddina, this lii warut a happen, waruloo nangu li fi mu happen. And I'm hoping ne he will come and apologize because his career is at stake, I guess. He will come because understand naa, wax naa nit ñu bari, xam naa ne wax na ne bu ngay dem si, dina dem si benn media house. Man mag mënaguma koo am, waaye ba tey rek mu apologize for this and then try to talk to you and ngeen seet no ngeen xam ngeen a defee lii, waaye it's not acceptable. Toog leen ngeen wax soo leen mënee wax, waaw, waaye façon bu mel nii moom waruñ ko accept si suñ society bi, dafa too wrong. Te danga binda ne danga fippu léegi, so which means ne lii yàgg na di dem on. Bu mu njëkkee happen sa nga ko waroon nangu mu happen, surtout maanaam muy dem bay continuer. Waruloo nangu loolu. You are very beautiful. You're young. We have seen you grow. We have seen you fight for this guy. We have seen you support this guy. Gis nañ li nga def yépp. We're not crazy, we're not stupid. We know li xew nag sa diggante ak moom, seen xeex yee yooyu noonu, duma ci mën a wax lu bari, waaye li ma gis si biti, li ma gis nga doxalee, gisoon naa ne xale bu bugg a sëy nga te yaa ngi di sëy sëy bi. Waaye nag mënumaa ñëw di wax sa caractère, mënumaa ñëw fii toog fii ne yow waruñ laa woon a dóor, yow def loo def, loolu moom mënuma koo ñëw wax. Waaye nii ak nii, li ma mun a wax mooy it's not acceptable. Bul nangu benn góor bu la dóor. Mënumaa ñëw toog fii di wax ne baax nga baax bu nga xam ne nii ak nii, li ma gis si biti rek laa wax ci yow. Moo tax nag lii, man su dee maa yow, li nga binda yépp, génnee ko si foo ko binda, génne ko yépp, because sa own xarit yi nga xam ne ñu ngi koo gis, ñii ñoo koo ñëw di ko use against you. Don't remember, ñu ngi live in a society bu nga xam ne we live with jealousy. People are jealous of what people do every day. When you, ñi nga xam ne ñoo la ko def sax mooy ñi nga xam ne expect loo ko from them. So I'm not saying that that is the case, waaye loolu daf dee mën a happen. So for that matter, danga war a be very careful. Some of this information sax ñeneen di ko jot, they will have it and then laugh about it. Mooy na ko ngaa dégga. Yàlla moo xam lan moo tax biir boobu mu yaaxu woon or whatever. Paasel boobu noonu, waaye bul nangu ti ñu dóor la stage bu nga xam ne sa biir dina yaaxu ba nga ñëw explain lu ëppa ci social media. Bul nangoo def loolu noonu. Yóbbul lii to the right place. Muy yow, muy sa morom, dem leen to the right place. Yow góor bi nga xam ne tamit ne Sa jabar daf la dee dóor, demal to the right place. Bu leen ko rusee. Su fekkee sa jabar daf la dee dóor saa yu nekk, bis nga xëy rek jàpp ko dóor ko, amal sa evidence, sa proof ne daf la dee dóor, da nga jékki-jékki rek jàpp ko dóor ko, whatever, nga dem the right place. Because nekkul ne jigéen ñi rek lañ dee dóor. Am na jigéen yuy dóor seen jëkkër yi. Am na Gambia sax ñuy dóor seen jëkkër yi ba di leen riitee ak xuuri kaani ak lu nekka. Suñ paree, mooy li ma la wax ci góor gi rek, toggal jëkkër ji toggal ju neex a neex a neex a neex nag, treat, defal ko treat bu lu nekka pour neexal jëkkër bu toggaat ci sëy boobu noonu. Soo bul nangu loolu, bu leen nangu kenn deceive leen. Dóor la ba pare neexalee la àdduna lu ci biiram, may la kër, may la lu nekka. Billaay, loolu yëpp mu may la noonu. Soo xoolaatee kayiti bu baax, photocopy lañ la jox, joxuñ la original papers of that house. Soo xoolaatee bu baax, dóor nañ la ba mënatuloo am doom, dina takki sa morom, kooku amal ko ay doom. Soo xoolaatee bu baax, dóor nañ la ba nga bugg a dee, ba nga xam ne xëy na yaa ngi am internal something sa yaram bi, doo fekkee the next year or two pour njëriñoo kër boobu ñu la may. Soo bu leen dara jaral si àddina nga nay nangu ñuy yaaxa seen àddina because of lan? Fame, alal, xaalis wala li yëpp. Non, dóor is dóor. Walk away from it no matter what, because in the long run, yow yaa ko réccu ji. Fatoumatta kooku du ko réccu, keneen ak keneen du ko réccu. Demal, man moom I support pour nga dem to the right place, nga report sa case. It doesn't matter who that person is, ku mun a doon si àddina, it doesn't matter. Demal nga yóbbu case bi ngeen pour, parce que loolu daf laa save. Tey bu mbokk yi waxee sax nga delluwaat ci sëy bi, su fekkee am na record foofu ne ñoo nañ bind nañ ne daf dee dóor jabaram, dina moytu. Xam nga léegi-léegi sax di nga delluwaat ci sëy bi, fekk dóoroon nañ la, di nga dellu si sëy bi, waaye kooku du la ko defati because am na fa record. Te I think ne this guy, it will learn a lesson from this, and I hope ne he is not gonna do it, because I've got another message from somebody that told me ne you beat the living, noonu la ma ko the living daylight out of me. Te kooku mu ne sa jànq la woon. So su ma demee ba sa biir a biir, soo étude am na ñeneen ñeneen ñu ñoo wax ne dóoroon nga leen. So this is a habit. You can't keep doing that. Don't abuse your position in, you know, bul abuse. Xale yi, they are vulnerable. You can't keep doing these things to them. So ñun tam nit ñi, as parents, let's encourage our kids. We cannot take them back to fi ñu leen a dóoree. Gis naa kenn ku moom jabar ji sax, ndeysaan, follow naa post am, ma gis benn bu mu binda, mu ne, "I would rather be taken to my family," xaw ma, "I would rather end my marriage and be taken to my family's home than be taken to my family's home in a coffin." You see that? That is telling you a lot. Nañ la delloo si sa kër yaay, ñu ne ñu bindal la 10. Man xam naa koo xam ne daf ma ko musa wax, mu ne ma, "Fatoumatta, man maay nekk the Elizabeth Taylor of Gambia. Damaa takk, damaa sëy 26 times, waaye suma yaram bi kenn du ko dóor. Déedéet, dinaa muñal góor lu nekk, waaye dóor kenn duma ko def." Soo nangul nga delluwaat sa kër, ñu laa limal ne ay jëkkëri jëkkër, waaye bul nangu ñu delloo la fa niiw. Soo ci amee doom bu ndaw, yaay luus. Man fii rek laa mun a wax, mooy li ma wax, ñun waxkat yi wax rek lañ mun. Waaye am na ku ma wax tamit de, yéen a ngeen a wax rek te nit ñi duñ leen day déglu, which is true. Ndax yéen a ñoo déglu? Su fekkee yéen a ñoo déglu, na kenn jël by example def ko. Soo leen ko defee rek, léegi tey mu jeex. Di jégalu aaxa nag, su fekkee wax naa fi lu nga xam ne waruma koo wax, maa ngi jégalu aaxa bu baax a baax a baax. Xam ngeen suma affaire rek, su may wax yeene yi foog ma boole si suma jóg seeg suma lu nekka. Waaw, waaye terewut ne fi ma taxaw ma fa taxaw ba léegi. Jël, bàyyi leen, jël leen jeeg yi, bàyyi leen xale yi, jël leen jeeg yi. Xale yi boo leen jëlee, pare leen de, seen yépp mu ngi si Facebook, te am na yeneen yuy ñëw de, maa ko nuba rek de. Am na yoo xam ne su ma ko génnee def ko ba mu last card arrest, yuxu dina jóg foo leen ko fogee wut de. Xale yii, bu leen leen underestimate de. Damaa jóg. Anyway, ñu faral jaama kon ba beneen yoon.